Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateur u ITV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaat kontante bu matale seen émission bi ngeen min muy les grandes conférences fii ci ITV, di teru di seetlu li nga xamante ne mooy 18 safar. Ñu ngi ci màggal gi, ñu ngi fii ci Touba, ci dëkk bu màgg bi, dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi. Ñu ngi fii, sorewuñu torop sax si jumaa ji. Ñu ngi fii ki nga xamante ne mooy kër Soxna May Mbàkke moom Cheikhul Khadim, di waajal li nga xamante ne mooy màggal gi. Comme ni ngeen ko miinee, les grandes conférences nag, ni muy ñëwee mooy indi ñaari borom xam-xam ci benn mawdu, ci benn thème bu nu xam, ñu waxtaane si, waaye teere ji si ay leçon, ay durus yoo xamante ni day gën a dëggal, gën a feddale li nga xamante ni mooy dogu bi nga xamante ni Cheikhul Khadim dogu woon na ko ci yoon wi nga xamante ni mooy yoonu siraatal mustaqim. Mbokk yi, tey seen émission les grandes conférences, ñaar ñu dajal ay ndaw nanu, ay ndaw yu nu miñ ci yoonu, miin nañ ci islam, waaye miin nañ tamit ci yoonu mi nga xamante ni mooy yoonu Cheikhul Khadim, muy yoonu murit. Daanu présenté comme ni nga ko miinee, mooy première partie bi. Deuxième partie bi, ñu ñëw si thème bi. Tey thème bi ñu nar wax waxtaanee mooy kasbul xaram, mooy fàggandiku lu lewul wala lu dagan, maanaam fàgg goo xamante ni nit ki da koy fàgg loo xamante ni xaram. Xaram mooy illicite, mooy loo xamante ni daganul wala loo xamante ni lewul. Ñoom daan ñëw sa terme yi, lan mooy farq entre lu lewul ak lu daganul, daan ñëw ci farq bi. Ñi koy taxawee nag ñooy présenté, ngeen xam ko. Troisième partie, comme ni nga xamee, kenn ku nekk sunu gan yi dana tënk lan lay tënkee, maanaam waxtaan, waaye bokk yoonu murit lan la ciy tënkee. Loolu mooy suñu émission du jour. Tout de suite, les grandes conférences sur ITV. Première partie bi mooy xamle sunu gan yi. Damay déparé sama loxo ndeyjoor, muy sëñ Abdul Xaadir Bousso, mu présenté wu gannaaw bi mu joxee ay kàddu nuyoowam penc mi, wax jaar-jaaram ngir nit ñi nga xamante ñi ngi koy seen seetaan di xaar kan nañ war a déglu, moo war a wax ci kasbul xaraam. Yaa axil karim, tafadal mashkura.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Sëriñ Biram, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, waaye di nuyu sëriñ Madiama Ñang miñ bokkal jotaay bi ak suñu mbokk yi ñu fi fekk yëpp, di leen dalal ci dëkk bu tedd bi, di fas yéene ànd ak yéen mbégte mi màggal gi, incha Allah. Di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiq ak taysiir bañ àgg ci jàmm, dundal ko ci na ko borom bëggee woon.
Amiin.
Comme ni nga ko waxee, ku xeebu ki wax Abdou Khadir Bousso Jili Bousso la tudd, bokk ci ndawi dëkk bi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam.
Macha Allah.
Jàngee woon fi alxuraan ba mokkal, jànge fi xam-xam lu bari ci loxoy Sëriñ Afiya Bousso mi jiite ci jumaa ji.
Macha Allah.
Julli juróom, jaar Azhar bu Ndaam, defe fa marxala i'dadiya ak thanawiya, jóge fa dem Maroc, dugg kulliyat sharia, daal di spécialisé wu ci wàllu sharia, am ci licence. Gannaaw bi suñuy master ñu def ko ci li ñu tudde finance islamique, mu tuddoon fiqhul muamalat al maliya al muasira.
Macha Allah.
Li aju ci daal ci wàllu finance, ci ni ko fiq tëralee, rawatina yi ci dëppook jamono ji. Bañ ca jógee, suñu doctorat ñu ngi koy bind ci économie mouridisme ci yenn ci ay pàcc yu wute. Jaar nañ tamit ci benn mahad institut boo xam ne dañu fay former ay imam bu nekk Rabat, def fa 2 at ba am diplôme bi. Fi ne ñuy nekk ci dëkk bi di yëngu ci daayira yi, fu mel ne fa ca gën a fes muy daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaa ji.
Macha Allah.
Ak daayira Rawdu Rayaahin ak yeneen daayira yëpp yoo xam ne rek soxla nañ ñu ci liggéeyal sëriñ bi ci yoonu Yàlla, incha Allah. Mën naa tënk loolu. Téere bi nga xam ne Rawdu Rayaahin mujj na ko génne it, muy min fatawa Cheikh Ahmadul Xadim wa ajwibatihi wa nawazilihi, ñun ñoo ko taxaw woon.
Allahu akbar.
Ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak taysir.
Macha Allah.
De fecc suñu làmmiñ ak ba lépp lu ñu fi wax mu am njariñ, te bu amee njariñ ñëpp mën ko jëfandikoo. Jërëjëf.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Maanaam at yi néew na, waaye li nga xamante ni Yàlla dimbal na ko, taxawu na ko ci wàllu ay nataa'ij, mooy ay résultats, am na solo. Jàng ba moo ko alxuraan, génn dem Maghrib, Nekk financier, nekk docteur, di ñëwaat li nga xamante ne mooy ci waar wi. Je pense que loolu mooy le bon modèle, mooy yoon bu baax bi, jàng ba mu mokk, waaye delluwaat ci yoon wi, wanewaat nekkaat taalibe. Je pense que loolu mooy le principe. Ñi ngi gën a baax sa docteur Abdou Khadre Bousso, nga xamante ni itam faqih la, spécial am spécialité nga xamante ne mooy finance islamique, te dañ ko soxla. Te xam naa thème bi bu kuy waxaal li nga xamante ne mooy fàggu lu daganul wala lu lewul, je pense que dina gën a am ay outils de base pour leer ñu ko. Sama càmmoñ laa jëm sama sëriñ, kilifa gi, nga présenté wu tënk, sénégalais yi xam yow yaay kan, ñu dogay dugg li nga xamante ne mooy sunu dars yam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir, suñ borom defal ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram, dëgëral ka, kattanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Sëriñ Biram, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax ci dalal gi ci jataay bu am solo bi. Di nuyu sëriñ Abdul Qadir Bousso mi nga xam ne it xam nañ ko ci ay kàddoom yu am solo ak ay gëstoom, ay mbindam. Di kontaan lool ci bokk ak yéen jataayu xam-xam bii. Bu ko defee it di ndokkeel mbooleem jullit ñi rek, rawatina taalibe yi, ci weer wi nga xam ne mooy weeru safar, di weer wi nga xam ne sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne tonowu wala bénéfice bi may amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fees la. Te tonowu googu wala bénéfice googu ma ci amee, nee na weer wu nekk day yokk, waaye rawatina ci weeru safar. Nee na bu ñëwee ba ci weeru safar moom, loola day yokk yokk goo xam ne day fés ba ñépp xam ko. Rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zeydu ribxi wa fi safar. Kon loolu ñu ngi ciy ndokkeel mbooleem jullit ñi ci weer wi. Bu ko defee di wax ne rek tey xëy na léegi bu ñu doon xamle suñ bopp, ndax nit moom xamle boppam xaw naa jafe lool, waaye bu fekkee jataay bi daf ko laaj, dañu naan rek ñi ngi tudd Madiama Niang, jànge fii ci Touba, sunu marxala ibtidaaiya ci école Serigne Cheikh Gaynde Fatma, fi lan jànge ba am fa certificat. Ginnaaw bi it at miñ amee certificat ci lan def candidat libre am BFEM. Ginnaaw bi ca lan dem Louga ci benn mahad wala benn institut islamique supérieur de Louga, mu nekk ci saytuk al mamlaka al arabia saoudia, muy royaume d'Arabie saoudite. Foofu la ñu jànge ba am suñu bac. Ginnaaw bi it nag Yàlla def na ñu dem fi Ndakaaru di yëngatu ci wàllu jàng ak jàngale. Waaw, ginnaaw bi it Yàlla def na ñu dem fi ba Nioro, ba ci ay Kawlax, ba fii may waxee yow daal ñu ngi nekk ci jàng ak jàngale ak di def ay waxtaan, ay conférence, di gëstu ci ay mawduwaat yu wuute ci lislaam, rawatina it loo xam ne dafa aju ci alfikrul xadimi yi, muy pensée wu bi nga xam ne mooy pensée wu Serigne Touba wala njàngale wala woote bi nga xamante ni si moom la doon woote. Loolu it Yàlla def na am na gëstu yuñ ci jotoon a amal yu baree bari la, waaye bokk na ca rek mooy daawatu Cheikhil Xadim wa shumuliyatuha, mooy sëriñ bi wooteem ak universalité bi nga xam ne moom la amee, muy matale gi. Beneen bi it mooy almuridiyatu fi sutur, mooy mouridisme mooy lan ci résumé, ci tënk rek. Loolu it ab gëstu la. Am na boo xam ne it mi ngi tudd daawatu Cheikhil Xadim wa tahaddiyat allati tuwajihuha, mooy wooteeb Sëriñ Touba ak défi, moo xam défi interne la wala défi externe yoo xamante ni si moom moo koy mooy jàmmaarloog moom. Bokk na ci it al muridiyatu wal xawla wala awlama, muy li ñuy tuddee mouridisme ak li ñuy tuddee mondialisation. Donc yooyu yëpp ba ci almaratu fi taalimi Cheikh al Xadim, muy jigéen ci ni ko Serigne Touba jàngalee, ban gëdd la ko jox ci ay mbindam ak ay jëfam. Yooyu yëpp ay gëstu la yoo xam ne jotoon nañ ko def. Bu ko defee nag nekk membre it ci daairatu Rawdu Rayahin, ndax bu ñu teewee fii it ñu ngi fi teewee ci seen ndigal ñoom. Bu ko defee mu nekk jataay yoo xam ne dañ koo ànd ak ITV. Bu ko defee daal sëñ Biram, bu ñu doon wax rek ci tënk, ci gàttal, Loolu mooy sunu jaar-jaar ci wàllu jàng ak ci wàllu xam-xam.
Jërëjëf sëñ Madiama Niang, di la ziar. Jërëjëf sëñ Abdoul Khadir Bousso, di ko ziar moom it. Ñu nekk ay ndaw waaye nekk ay gëstukat, nekk ñoo xam dañuy def ay baxs yu am solo. Gis nga ci yi mu wax yëpp, téere yooyu yëpp, je pense ak gëstu yooyu bu ne dina amal solo penc mi. Kon j'ai devant moi un docteur, muy sëñ Abdoul Khadir Bousso. J'ai aussi un chercheur, muy ki nga xamante ne mooy sëñ Madiama Niang. Ñooy amal seen émission Les Grandes Conférences. Tout de suite le thème. Thème du jour li nga xamante ne na waxtaane tey mooy kasbul xaram, mooy fàggu gi nit ki fàggu wala boog yittewoo gi nit di yittewoo fekk la muy fàggu nekkul lu dagan wala nekkul loo xamante ni lu lew la. Sëñ Abdou Khadir, kasbul xaram li gënoon min mooy kasbul xalaal, mooy lu dagan. Ñoom ñaar boo leen da nga leen di boole boo koy jàngale, wala mën nga roq bu nekk rek kiy jàngale kasbul xaram ak kasbul xalaal ak nooy firi baat yooyu ngir mu gën a yomb ci dégg.
Jërëjëf Sëriñ Biram.
Yaa ngi muñ de.
Mi ngi tàmbali rek, dama fàttali jotaayu daaw ba moo tax. Alhamdulilah. Waaw, bu dee comme li nga laaj muy kasbul xalaal, wut lu leew, wala kasbul xaraam, muy wut lu lewut, ndax mënees na koo teqale ci jàngale wala mëneesu koo teqale? Ñaari anam mënees na koo xoole ci mënoon, mënees na koo tontoo laaj boobu. Ci jàngale, ci tëral, mën nga teqale ne lii bu boobaa da nga naan lii moo araam, mu leer ci tënk. Bu ko defee la des lépp day dagan, ndax dafay mel ne méthode boobu la alxuraan jëfandikoo: qul taalaw atlu ma xarama rabbukum aleykum, kaay leen ma wax li yàlla araamal ci yéen, wa qad fassala lakum ma xarama aleykum. Kon dafay mel ne toujours li araam lay leeral. Ndax lan? Ndax dafa gën a néew moo tax. Waaw, xurimat aleykum maytatu, gis nga dafa lim wa damu wa laxmul xinziir wa maa uhilla li xayrillaahi bihi, ba mu jeex. Kon toujours li araam dañ koy mën a lim, dañ koy mën a wàññi, dañ la ci mën a tegal ay règles yoo xam ne dañ naan la lii foo ko fekk araam na, waaye lu dul loola rek dafa dagan, ndax li dagan moo ëpp, moo gën a yaatu. Léegi bu ñu koy xamle nag, kas bu moom baat bi day firi wut rek, wut.
Mooy wut.
Wut.
Mooy talab.
Waaw, mooy talab, mooy ibtiga.
Ok.
Mooy amit, isaaba, wut li ngay am. Ñaar yooyu yëpp baat bi da koy firi ci arab.
Maa kaanu yaksibuun, ñoo ko fàggu.
Waaw, naam, yaksibuun ñooy ñoo ko defoon. Lakum maa kasabtum wa alaykum. Waaw, ma ngoog ba mu jeex. Kon dafay firi wut, dafay firi am li nga doon wut ci làkku arab. Waaye buñ ko boolee kasbu alxalaal, wala ñu ne kasbu rek jublu ci ni ko lislaam di jàngalee, mën nañ cee jël ñaari xamle. Benn bi ku ñu wax Tahir ibn Ashur moo ko def, boroom at tahrir wa tanwir, di téere bu am solo boobu ci tafsir, firi alxuraan. Dafa waxoon ne takassub, fàggu, mooy mualajatu ijaadi maa yasuddul xaaja, imma bi amalil badan aw bi muradatin ma al xayri. Mooy nga traité yëngu ci lu lay mën a fajal sa soxla. Loolu nag mën nga koo amee ci ñaar: benn, nga liggéey daan sa doole, wala nga jubóo kenn di ko defal dara mu lay fay. Kon loolu mooy fàggu. Am ku ñu wax Muhammad ibn al Hasan as-Shaybani, di ku siiw, andi xamle gu gën a yaatu, gu gën a tënku. Moom daf ne fàggu lu leew daal, wala fàggu bu ñu ko waxee ci lislaam, mooy taxsilul maali bi ma xalla min al asbaab, wut alal waaye jaare ko ci yoon yi lislaam daganal. Wut alal waaye jaare ko ci tëralin ak ci anam ak ci yoon yi lislaam nangu. Loolu mooy kasbul xalaal. Léegi bu dee sëriñ bi, moom bi mu koy xamle daf koo xamle xamleeg fiq.
Xamle fiq.
Xamleeg fiq mooy xamle goo xam ne daal maanaam xamle gu pratiqué.
Ok.
Moom dafa wax ne alxalaal mooy maa juhila asluhu aw ulim. Loolu bi ñu koy tekki, bi ñu delloo ci téere yi firi, dañ ne lu leew bu ñu ko waxee mooy loo xam ne àqay doomu aadama ajuw ci, àqay suñu borom ajuw ci. Masalan boo yoree alal, bu ci asaka waree génn, génne nga ko. Lépp loo xam ne yàlla mën la caa topp, génne nga ko ca. Loolu mooy àq yàlla ajuw ci.
Bien sûr.
Bu fekkente ne alal ji nekkul lu ñu këf, nekkul lu ñu sàcc, wala loo xam ne àqi doomu aadama dajaa taq, kon da ngay jàpp ne kon alal ji leew na ci yow.
Ok.
Kon mooy alal joo xam ne jenn àq taqu ci.
Moo xam muy àqay suñu borom, moo xam muy àqay doomu aadama.
C'est ça.
Léegi nag bu boobaa, ndax dafay laaj nga xam fu alal ji soqi ko wala du ko laaj?
Ok, cosaan bi.
Waaw, ca cosaan la.
Aslu bi.
Moo tax mu ne maa juhila asluhu aw ulim. Li tax sëñ bi wax loolu mooy dañ cee wute ci mësab Imam Malik. Dafa am ñu ne alal bala laa lew da ngay xam fu mu soqi ko, lu ko soqi. Loolu bala nga koo xam da nga koy laaj, da ngay gëstu. Am ñu ne déedéet, jëru ko, ginnaaw yoo xam nga ne ñëwee na ni mu ñëwee ci sa loxo dagan na rek, loo jënd la wala luñ la may la wala yu demee noonu, ak donte xamoo fu mu soqi ko, dagan na ci yow. Dafa mel ne wax jooju nag moo gën a dëppook taysiiru diin.
Dëgg la.
Ni di diine yombale. Ndax dañuy wax ne ci mësab Imam Malik dañuy wax ne alal mook ndox a yam.
Alal ak ndox ñoo yam.
Ñoo yam, waaw. Comme ni nga xamee ne Yàlla noonu la bind ne ndox mu laab, nga xam ne dara du ko soppi lu may lu ca dugg.
Nekk taxuur.
Mu nekk taxuur.
Waaw.
Nga xam ne lu ca dugg daal bay soppi cafka geek meloweek ñam ak Ak xet gi moo koy soppi.
xet ga.
Ni ki noonu alal moom it Yàlla da ko bind mu nekk lu laab, li koy soppi loxoy doomu aadama lay nekk wala jëfam. Moo tax lépp lu egsi ci yow rek day nekk lu dagan. Moo taxoon sax ku ñuy wax Faakihaani daal di wax ne lu mel ne suñ jamonoy tay ji, ba mu koy wax yàgg na.
Dëgg la.
Lu mel ne suñ jamonoy tay ji, alal ju egsi ci yow ci say loxo jërutul ngay laaj fu mu jugee, ndax jamono dafa jaxasoo.
D'accord.
Yow en tout cas na la leer ne rek yow mi mu egsi ci sa loxo nii, ni mu egsi ci yow, jaar nga ko ci anam goo xam ne yoon nangu na ko.
Alal bu lew.
Loolu mooy alal ju lew.
Ok.
Léegi alal ju araam nag, Sëriñ Tuubaa da koo xamle moom it, ndax am njàngaleem dara génn ko.
Ndeysaan.
Am na fu muy waxee alal ju araam ba naan mooy maa lam yatika hadiyatan aw sadaqatan aw ishtiraan wa naxwaha, mooy loo xam ne mayuñ la ko, saraxuñ la ko, jëndoo ko, loolu la wala lu ni mel. Loolu daf caa jublu ñaar rek, ñaari mbir.
Mooy loolu, voilà.
Mooy alal ni muy egsee ci yow mën a dagan ci yow, ñaari anam la.
Ok.
Benn mu nekk muawada, nga am loo joxe, am loo jël.
Échange.
Waaw, échange am.
Ok.
Masalan Ñu jox la xaalis.
bu joxe marchandise ñu la xaalis.
Loolu lu mel ne Mooy.
joxe xam-xam jox la dara. Voilà, am nga daal loo joxe ñu jox la.
Am na dara loo joxe ñu jox la.
Très bien.
Bu fekkee da ngaa joxe marchandise ñu jox la xaalis, bay lay tudd, jaay lay tudd.
Dëgg la.
Bu fekkee da ngaa joxe sa doole ñu jox la alal, loolu ijaara lay tudd.
Dëgg la.
Bu fekkente ne da ngaa joxe soxna ñu jox la cen, loolu zawaaj lay tudd.
Dëgg la.
Ak yu demee noonu. Bu fekkente ne da ngaa tooñ joxe ndàmpaay, loolu diye lay tudd.
Dëgg la.
Yooyu yëpp ay xeeti anamu fàggu gu dagan na.
C'est ça.
Wala li tax mu ne hadiya wala sadaqa mooy mu jaare ci coobarewu, nga xam ne ki la ko jox daf la koo may wala daf la koo sarax. Waaw.
Teyu bakkan.
Waaw, daf la koo jox ci teegu bakkan, an tiibi nafs, nga xam ne joxe woo dara, dangaa jël waaye joxe amut. Loolu mën nañ cee misaal lu mel ne miraas ak lu mel ne xeeti maye yëpp, moo xam maye Wala loo doon, waaw.
mooy loo doon.
Miraas mooy loo doon. Léegi nit nag lu mu doon, ñaari anam da ciy mën a am. Mooy benn, fi mu ko doonnoo da koo amee woon ci anam gu dagan. Loolu moom boroom xam-xam yëpp dëppooñ nañ ci ne dagan na ci yow mi ko doon.
Ittifaqan.
Ittifaaqan, ijmaa la. Léegi nag bu fekkente ne ki nga ko doonnoo moom daf koo amee woon ci anam gu dagan, foofu ak wuti da ca am.
Déet waay.
Ñi ne dagan na ci yow ndax ginnaaw yow du yaa ko fàgg woon, dagan na. Am ñu ne déedéet, dañu xool cosaan la. Waaye wuute kooku day dellu ci li ma waxoon. Ndax waaw, maa juhila asluhu aw alim. Ndax alal bu egsee ci say loxo da ngay jéem a xool fa mu soqi ko wala du ko jar.
Mais benn waaye ngi nii moom bandi la bu ñëpp xam, mu fàggu alal joo xam ñëpp xam nañ lewul, waaye mu génn àdduna, ñu ne doom ji: "Ah, sa baay lii lewul." Mu ne: "Ah, man lijjantuma ndax le man sama baay la, bu génn àdduna war naa kaa doon." Ñu ne kon moom bu ko neexee mu yem ci alalu baayam la doon.
Waaw.
Am ñuy jéggi nag, ñu ne moom nañ xool fa la bàyyi jël alal ji.
Am na ñoo xam ne dañ naan ginnaaw yow fàgguwoo ko rek, bu fekkente ne mi ngi ci say loxo baax na. Am ñu ne déedéet, dañuy xool fa mu soqi ko, ginnaaw xamoon nañ ne nam ko amee woon ak luubal la, yow du dagan ci yow. Dafa mel ne wax jooju nag moom moo gën a jege ak sàmm.
Bañ maanaam dem ba ci cosaan moo gën a.
Waaw, maanaam ginnaaw xam nga cosaan la, xam nga ne dëgganut. Bu boobaa Bu leeree nañ.
Ah, bu leeree nañ daal.
La gën a sàmm mooy nga bàyyi ko fa, saraxe ko.
Dëgg la.
Bu fekkente ne loo xam ne gisatuñ ay mbokkam, gisatuñ wala xamatuñ fa mu ko jëlee woon.
Très bien.
Bu fekkee dañoo xam fa mu ko jëlee woon, da nga ko war a delloo moom. Bu fekkee dañoo xam ne da koo trian woon nit, nit kaa ngi dund wala ay ndonom ñi ngi dund, da nga ko war a delloo. Bu fekkee xam nañ ne da koo foqati woon, da nga ko war a delloo. Waaye bu fekkente ne xamuñ fu mu ko jëlee woon, waaye xam nañ ne ak luubal la, la gën mooy nga saraxe ko, yéeñ ca tiyaa ba ñi ca ñam ko luub, ñam ko trian Waaw, fa alal ji bawoo.
fa alal ji bawoo.
Loolu mooy wax ji gën a dëgër.
Macha Allah.
Léegi kon gis nañ alal ju lew wala fàgguteef lu lew wala wutin wu lew ak wutin wu araam.
Très bien.
Buñ ko doon tënk, dañ naan ñaar la rek. Benn bu ci ne da ngay xool ñaari mbir yi. Alal ju lew, da ngay xool ndax jëmmi li ngay téye nii Leew na wala léewut, mooy ndax lislaam daganal na ñu moom ko wala daganalu ko. Xam nga lu mel ne médd, wala lu mel ne mbaam xuux, wala lu mel ne sàngara, wala lu mel ne ab dawkat muy xaj boo xam ne doy woo ko dara, loolu kenn sañu ko moom. Kon loolu ku cay fàggu alal moom dañ naan
Kon nit du fàggu alal ci loo xamante ni nit waru, jullit waru ko moom.
Jullit waru ko moom.
Ok.
Loolu mooy benn.
Maa jullit waru moom mbaam xuux, kon jullit waru commerce mbaam xuux.
Waaw, warut commerce ci mbaam Déedéet.
Kon jullit waru jaay mbaam xuux. Waru wax man lekk ma mbaam xuux waaye dama koy jaay.
Déedéet.
Ñi ma koy jaay dagan na ci ñoom. Warul def loolu.
Déedéet.
Parce que la warul moom mbaam xuux.
Loo tax waru koo moom.
Ok.
Li nga wërta moom sañoo cee commerce, sañoo cee yaxantu, sañoo cee liggéey. Ñaareel bi mooy yoon wi nga ko jaare. Léeg-léeg mbir mi dagan, waaye yoon wi nga ko jaare ba mu egsi ci say loxo moo daganut.
Comme lan?
Masalan portable bi dagan na, jëmm ji nii dagan na.
Bien sûr.
Waaye fi ne bu ma ko këfoon ci yow daganu ma. Yoon wi ma jaar ba téléphone bi ñëw ci samay loxo, yoon wi wasiila bi.
Fàggin wi.
Waaw, fàggin wi moo awut yoon. Kon lii dagan dañu xool ndax jëmm ji dagan na ba noppi mën nga koo moom, ak it yoon wi nga jaar ba am ko, amin wi.
Waaw.
Ni ki doon bu araamee loolu la ñu xool ndax jëmm ji moo araam ba nga xam ne lii kenn sañu koo jege, wala ni nga awee ba moom ko moo araam. Lu mel ne ger.
Oui.
Ger léeg-léeg li egsi ci sa loxo boo ko xoolee nii mën naa nekk loo xam ne cosaan bi boo ko xoolee dagan na.
Dëgg la.
Waaye yoon wi nga aw ba mu egsi ci yow moo daganut.
Macha Allah.
Kon loolu mooy fàggun wu leew, ku ko jaar ci yoon yi day lew, day dagan. Fàggun yi araam, ku ko jaar ci yoon yi ak ci anam yi dafay araam, du dagan.
Jërëjëf. Ku déggul wax ji nga xam ne faqiix mooy wax, wax ji leer na, nosewu na. Ku concentré di nga comprendre entre farq bi an li nga xamante ne mooy lu xaraam ak lu xalaal. Day sax boo xoolee ni muy waxee sax du sori xadis boobu, innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun. Day mel ne xadis da koy woote fa baynahuma umuurun mushtabihaat, di wane seen diggante. Kon day mel ne ñoom ñaar daal ku ne dafa taxaw ak ŋàdd seen diggante, am yi fa nekk sa la fa nekk ci diggante ba sax ñu wax fan la bokk. Fa man waqa fi shubuhaat waqa fil xaraami, wane kon ñaar yu leer la. Sama sëriñ, kon dégg nga li nga xamante moom la Abdou Khadir wax. Yow booy def ñoom ñaar muy kasbul xalaam ak kasbul xalaam ak jamono bi ñuy dund, lan ngay am?
Waaw, jërëjëf, di kontaan lool ci duggab Sëriñ Abdul Xaadir, ndax ab duggam moom dana faciliter ci ñun incha Allah ñu mën a xam fan la ñu jëm. Waaw, man li may njëkk a wax rek mooy xam nga dañu naan fàggulu lu araam wala wut lu araam wala liggéey ngir am, waaye la nga ko jaaree dafa nekk loo xam ne lu araam la. Xam nga bu ñu xoolee sëriñ bu mag bi sax ci ay bindam moom, xam nga bu ñu doon jël baatu liggéey ci arab dañu naan mooy al amal, al amal ci arab. Waaye Sëriñ Tuubaa moom bu bëggee wax liggéey kas bu lay jëfandikoo wala talab wala mu jëfandikoo iltimaas, maanaam baat yooyu lay jëfandikoo. Lu mel ne ki wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami, iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Bu fekkee nag baatu amal la moom daf koy lënkatle ak baatu ilm, nga xam ne mi ngi ci jublu jaamu Yàlla wala jëf ju baax. Lu mel ne ki wal taalaman bi anna ilman wa amal, ak lu mel ne ki fal ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daarini yajlubaani, ak lu mel ni ki yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Kon bu ñu demee moom ci vocabulaire am baatu kasb Yi muy jëfandikoo.
Mooy baatu mufradaat yi muy jëfandikoo. Moom bu nee amal rek jaamu Yàlla la.
Waaw. Jaamu Yàlla.
Bu nee kasbul xalaal moom day nekk fàggun, mooy liggéey daal.
Waaw. Ma ngoog, waaw.
Mooy liggéey.
Ma ngoog.
Ok.
Léegi nag alxalaal safaan bi mooy alxaraam. Alxaraam mooy fàgguteef goo xam ne Yàlla sun borom daf koo aaye. Am ci diggante bi nag loo xam ne dafa lënt, mooy wa baynahuma umuru mushtabihaat, noonu mu ñëwee ci xadis bi. Li ci lënt nag mooy loo xam ne wax ji daf cee bari, ñee naan daa dagan, ñee naan daa xaraam. Loolu nag la gën mooy bàyyi ko ba xam la nga xam ne moom la ci suñ borom atte mu leer ci yow.
Mooy dëgg li Sëñ Abdou Khadre waxoon ni.
Waaw.
Boo gisee cosaan li mu leer naññ ka daganu, li gën dal xel mooy nga boole ko ci lu araam bi.
Ma ngoog.
Loolu moom xel nangu na ko.
Waaw, loolu mooy li gën a leer, ndax fa man waqaa fi shubuhaat Waqaa fi xaraam.
waqa fil xaraam. Naam.
Loolu xadis bi daf koo leeral. Léegi nag sëñ Abdou Khadir leeral na yu am solo, mooy jëmmi lan mooy lu fàgguteef wu araam.
C'est ça.
Mooy benn, yow li ngay liggéeyee daganul ab jullit di ko liggéeyee, nga maanaam lu mel ni ki sàngara, lu mel ni ki mbaamu xuux, lu mel ni ki nangam ak nangam ak yu mel noonu. Waaye liggéey bi ngay liggéey it mën naa dagan ba pare anam ga nga ko jaaree nekk lu araam.
Maanaam?
Comme ni mu ko waxee nii, maanaam xam nga commerce mën naa dagan, mbay mën naa dagan, lu mel ni ki Ñaw mën naa dagan, yëpp ay liggéey la yoo xam ne yu dagan la, waaye nit ki mën na caa doxe ci anam goo xam ne loolu dëgganatut. Masalan tey nit ki dafay def commerce, waaye commerce ba muy def mi ngi def li ñuy tuddee tatfiif, mooy yow daal bu fekkee da ngay peese, bu boobaa da ngay fexe ba na ëppee ci sa wàll.
Des fraude daal.
Waaw, ma ngoog. Waaye bu fekkee keneen la moom, na nga fexe ba néewal ko ci moom, mooy waylun lil mutaffifina alladina ida ktaalu ala nnaas.
Yastawfuun.
Waaw.
Iza kaalu yaxsiruun.
Ma ngoog. Wala boog al ghish, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne man ghashana fa laysa minna. Mooy yow daal li ngay jaay, da ngay jaay, da nga ne nit ki kaay ma jaay la café wala kaay ma jaay la soow, waaye loola rax nga ko ci raxin woo xamante ne si moom dëgg-dëgg day nuru ne li nga ko jaay loolu la, te fekk dëgg-dëgg xam nga ne yow mbir ma am nga loo ca dugal. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko def kooku bokkul ci ñun jullit ñi dëgg-dëgg.
Kon yooyu day bokk ci kasbul xaraam.
Loolu day dugg ci kasbul xaraam. Day dugg ci loolu. Ndaka noonu it tey sàcc, masalan tey nit ki nangam ji comme ni mu ko waxee mën na koo dagan, mën na koo lew, waaye benn anam gi mu ko amee mooy daf koo sàcc. Bu boobaa loola fàggu téef la woo xamante ne si wu araam la. Beneen bi ci tege it mooy fàggu téef gi mën naa araam ba tey ci beneen wàll, mooy bu fekkee li ngay fàggu dagan na ci yow, waaye mën naa dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Masalan tey nit ki day commerce, day jaay ak jënd, nit ki day, waaye bu waxtu julli jotee moom njaayam akam jëndam du waxtu julli du tax mu bàyyi ko dem julli ci.
Dëgg la.
Bu boobaa kooku fàggu teef googu jëmmi métier mi dagan na, waaye lam cay amee bu boobaa dañuy wax ne day dugg ci lu fàggu teef.
Kon kuy liggéey heure jaamu Yàlla jot.
Waaw.
Boo ko di liggéey, li ngay liggéey kas bu xaraam la.
Ci lu wér a wér, ndax masalan bu fekkee ngant lu dëgër amu ci.
Ah waaw.
Xam nga alquran mi ngi wax ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah. Aw nit a ngi nii woo xam ne maanaam jaay ak jënd du dox seen diggante ak ñu jaamu Yàlla suñ borom. Léegi ma jox la beneen misaal.
Bismillah.
Ci julli aljumua.
Waaw.
Suñ borom lan la wax? Ida nuudiya li salaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillahi wa darul Baya.
albaya.
Nga xam ne kon nodd ak ñaareel bu xasee am rek, bu boobaa foofu moom jaay ak jënd ak yu ci aju yooyu yëpp da ko war a teg ne la yow dafa araam moom.
da nga araam Waaw.
Nga xam ne bu boobaa moom fàgguteef.
Kon da nga koy xiyaasal yeneen jëf yëpp.
Ah,
da nga jël exemple boobu tas ko ci fépp.
Maanaam masalan tey waxtu julli bu jotee.
Dëgg la.
Nit ki fàttewut, nit ki nelawut, mu nekk ci jaayekum jëndam ba loolu fàbbi ko ba waxtu wi jàll, boobaa loolu pàgguteef gëm ci amee dañuy jàpp ne du pàgguteef gu lew, du pàgguteef gu dagan. Waaw.
Mais noo koy génnee? Xam nga koo xamante ne dafa yendoo di jënd ak jaay.
Waaw.
Yenn saa yi heure julli jot moom mu continuer di jaay.
Waaw.
Nga ne jamono ji muy jënd di jaay, jamono bi muy julli. Te muy continuer di liggéey.
Waaw.
Lu xaraam lay def.
Xam nga waxtu julli foofu, waxtu julli dafa yaatu. Xam nga am na muxtaar, am na daruri. Xam nga muxtaar mi mooy li nga xam ne dañoo taamu nga julli ci.
Waaw.
Daruri yi mooy li nga xam ne bu fekkee da ngaa am ngànt.
Waaw.
Ñu ne demal nga julli ci waxtu wu nekk, am na lu mel noonu.
Léegi est-ce que nit ki buy liggéey mën na wax jàpp gi sama loxo jàpp kii laay wër ma, loolu ak ngànt la ci man, ndax tisbaar mën naa dem laata timis jot?
Ah déedéet, man jàpp ma ne loolu dana nekk ngànt ci nit moom. Waaw.
Waaw, kon léegi bu ma la déggee kon waa marché bi ñoom ñëpp kas bu xaraam nañ def xanaa?
Ah, ci waxtu julli kay bu xasee jot nit ki daa war a julli ji moom.
Kon Sénégal ni ñuy jaay yëpp lu xaraam nañuy jaay.
Waaw déet, maanaam daal li ma mën a wax foofu mooy du ma ne la ñuy def dafa araam, maanaam daal ne ñëpp, waaye li ma mën a wax foofu xaayida bi may teg mooy sëriñ bu mag bi daa waxoon ne képp koo xam ne julli daa dox sa digganteeg mbir yi, bu boobaa da nga jariñu ci julli, da nga jariñu ci mbir yi. Waaye saa yoo xamante ne si mbir yee dox sa digganteeg julli, bu boobaa doo jariñu ci mbir yi àdduna yi, doo jariñu ci julli. Léegi li ma bëgg a wax foofu rek mooy nit ki moom lépp lu mu mën di nekk, bu waxtu julli jotee, waxtu jaamu Yàlla jot, muy ponk yi, loola daf ko faa war a teg, bàyyi ko fa dem def ak jaamu Yàlla moom. Waaye amaa ay client wër nañ ma, damay jaay, damay jënd, kon waxtu julli yi naa ko yóbbu ba bara ba waxtu sàngam, te Yàlla ne inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow xam nga ne sëñ biram xare lan moo ko gën a kii, mais dañuy jàngale salaatul xawf. Boo demee ci téere fiq yi ba ci biir xare sax, alquran dafa jàngale ne dee leen jullee nii, dee leen jullee nii. Comme que foofu ci biir xare sax nga xamante ni si dana leen waxtu wi bu jotee def leen ko, donte condition yi ngeen nekk lu mu jafe-jafe, waaye defe leen ko nii ci anam gi. Kon koy waxantuma la ki nekk ci marché nag ne damay jaay ak jënd ba nangam. Kooku ñëpp ne am na foofu ngànt.
Abdou Khadre, commentaire ci loolu.
Waaw.
Waa marché bi yëpp kas bu xaraam na nekk.
Depuis gannaaw li sëñ Madiama tënk, looy wax loolu balaa ma ñëw samay question?
Ok, jërëjëf.
Tey moom yërmande laa ñëw tey moom.
Jërëjëf sëñ Madiama. Xam naa li mu wax waxin la wax ne day laaj déggiin.
Day laaj déggin.
Day laaj
Waaw, c'est important, bismillah.
Mus baatub araam buñ ko waxee ci fiq rek ak xalaal léeg-léeg day xat.
Day xat.
Maanaam du lu jug rek nga ne dafa araam fiqhan ci fiq. Waaye nag fi mu waxee moom mooy dafa araam sulukan, maanaam am na ci loo xam ne ab jullit waru koo mel, waru faa àgg. Alal waru koo jiital, am amu àdduna waru koo jiital ci jaamu Yàlla. Ndax loolu la aay yi wax. Fi muy waxee naan rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dhikrillah. Ay gaay yoo xam ne dañ daan liggéey, nee nañ buñ mosaan jël màttu ba dem bay dóor, buñ déggee allahu akbar rek seen loxo foofu la yem, ñu teg dem julli.
Allahu akbar, c'est automatique.
Automatique.
Comme des robots.
Waaw, nga xam ne duñ ci tegaat dara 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 dara. Ñu mel noonu la suñ borom bëgg ñu leen di roy, teg leen bët. Moo taxoon muy waxaat ci yeneen aaya: laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah.
An zikrillah.
Waaw, lépp loo xam ne day jaar sa diggante ak suñu borom, bu la ko wut am amu àdduna jaral ba nga koy yeexe wala ngay def yu mel Noonu la si loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale it: bul yeexe julli ba waxtu wi dem, loolu ku ko def du gën ci yow.
Très bien.
Noonu la daan yaree tamit, tarbiya suufiya bi mu daan def mooy yar gi mu daan yar nit ngir ñu mën a am irtiqaa ruux yi, mooy ngir ñu gën a mën a jege suñu borom, am équilibre ci diggante li yaram di laaj ak li ruux di laaj. Ndax loolu mooy tax nit ki nekk am ak mat. Nit fii yëg dafa ñaari wàll ñoo koy séq, muy ruu ak yaram.
Dëgg la.
Muy bakkan ak bëgg a àgg ca suñu borom. Léegi nag bakkan bi ak yaram bi, li koy féexal, li koy dundal mooy am amu àdduna bi ak li ko wër. Ruu gi li koy dundal mooy leeru suñu borom ak di ko jaamu ci noo koy jegee.
Très bien.
Loolu moo tax ñu ne tawazun balaa am, il faut ngay sa bëgg-bëgg yaram da nga koy suural ba mu mat sëkk, mooy wala tansa nasiibaka mina dunya. Waaye nag sa bëgg-bëggu jege suñu borom ak àgg ci suñu borom bu koy wétlikoo foo toll, la la koy may mooy wabtaqi fi ma ataaka Allahu daaral axira.
Kon daa am équilibre.
Da ngay am équilibre.
C'est ça.
Équilibre gis nga li muy jariñ mooy économiste yi dañuy wax ne nit liggéey dafa metti, dafa bari coono. Boo koy def ba waxtu julli jot nga bàyyi ko fu ni ñukk dem jàppi. Lu ñu waxoon ci jàpp, cër boo raxas day ànd ak bàkkaar yi génn. Noonu lay ànd ak coono bi génn, nga fàtte tuuti soxlay àdduna yi, jàkkaarloo suñu borom.
Kon genre pause la.
Waaw, sans genre pause la, pause la sax.
Bi ne pause spirituelle la.
Waaw, léegi nag boo ko defee ba pare, dafa am lu mu lay indil, mooy tajdiidu taax. Da ngay nekkaat beneen nit, bokkut ak ki nga xam ne day continuer di liggéey rek. Kooku day am inhimaak, day dem ba sonn, xel mi Fatt.
épuisé wu.
Waaw, dafay mujj dafay fatt. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ab jaaykat boo xam ne wala yaxantukat boo xam ne day naqar deret, la ko waral mooy dafa amul pause.
Ah, noppaluwul.
Dafa noppaluwut.
Day nerveux.
Waaw, moom day continuer rek ci li muy def, jàpp na ne li muy def rek mooy li am, mooy li Waaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw rek.
Moom na ñëw rek, na ñëw rek. Bu yàggee moom boppam mooy.
Léegi jaamu Yàlla bi nag, ki nga xam ne day yaxantu ba julli jot mu dem julli ca njëlbeenu waxtu wa, am na tiyaaba, am na pause, fàttali ko na suñu borom. Bu ñëwee loolu dana jeexital ci li muy def. Dana ci jeexital bu baax a baax, ndax ki fonk waxtu julli lu ci baree bari dana am ak ragal Yàlla. Te ragal Yàlla googu dana ko jural barke ci wërsëgam, ndax lu suñu borom waxoon: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Maanaam ci considération yooyu, i'tibaaraat yooyu, ci la ulama tasawuf yi daan xoole, maanaam nit naka lay mën a boolee li ko àdduna laaj ak li muy waajale àllaaxira.
Loolu mooy efficacité alors.
Waaw, loolu mooy efficacité, loolu mooy ak mat. Foo ci noonu lañ daan yare nit ki, ba dañ ko daan gëmloo ci àtteb tasawuf, waxuma nag ci àtteb fiq, ni ko lii dafa araam ci yow, bu ko keneen sañee def, yow sañoo ko def.
Maa ngi doog dégg.
Waaw.
Très bien, maa ngi ñëw sama sëriñ. Waaye léegi dafa am lu wax kasbul xaraam, mooy fàggulu xaraam. Mais baatu xaraam, parce que foo ñu firi ko léegi, kii fàggulu xaraam, li muy def xaraam la en tant que xaraam, parce que baat bi xaraam la, mooy kasbul xaraam, mooy la muy fàgg yoon mi daa xaraam. Mais est-ce que boo fàggoo lu xaraam, loolu daa xaraam, wala boog dañ ko sib, wala soppuñu ko? Xam nga boo xoolee ci fiqh, am na loo xamante ni dafa araam, lii dañ ko sib, lii dafa dagan, voilà. Léegi fàggu lu xaraam moom, boo ñëw dafa dagan, dañ ko sib, dafa xaraam, ban daraja la am moom fàggul lu xaraam? Ndax dafa xaraam wala danaan fàggun wii daa xaraam, fàggun wii dañ ko sib, wala ndax da nga joxe benn qaida, n'est-ce pas, amma, wala boog benn ba da nga koy génne?
Waaw, Jërëjëf sëñ Biram, sëñ Abdou Khadre, ci leeral yi. Waaw, xam nga boo xoolee attey sharia yi moom dafay àgg ci juróom. Mooy loo xam ne lu war la. Wala Waaw, waajib.
mooy waajib.
Nga xam ne loolu boo ko defut da nga cey amee bàkkaar.
Très bien.
Am loo xamante ne dañ naan dafa dagan, mooy loo xamante ne def ga ak bàyyi ga ñoo yem, waaye it mën nga caa amee tuyaaba bu fekkee da nga ko caa yéene. Am loo xamante ni si dañu naan dañu koo sopp, mooy loo xamante ni si def ga moo gën, waaye bàyyi ga du la jural bàkkaar. Am loo xamante ni si dañu naan dañ koo sib, mooy loo xam ne dañu naan boo ko defee mën naa wàññi sa tuyaaba, maanaam daal jëmmi bàyyi gi moo gën. Am loo xam ne nag daa araam. Lu araam nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne bu ko nit ki defee moom bàkkaar la cay amee. Léeg-léeg sax ñu tudd loo xam ne dañ koo sib, fekk ak araam lañ ci jublu.
Kon yenn saa daan sib dara mu am darajay bàkkaar.
Waaw, ci lu wér a wér. Masalan ci alquran suñ borom fi muy waxee ne kullu dalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruha, ci suratul israa. Mooy dafa am mbir yu mu tudd tere ko, daan ne yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne yu ñaaw la, inda rabbika makruha, mooy sa Waaw.
borom dañ ko fa sib. Yaani
mooy daf koo tere, dafa araam. Mooy bu leen ko def. Kon nit ki bu fekkee la muy fàggu, maanaam jëmmi mbir ma ci boppam dañu naan dafa araam, mooy kon bu ko defee da cay am bàkkaar. Bu fekkee dañu naan mbir ma dafa dagan, waaye na mu ko defee Yàlla daf koo aaye, bu boobaa ba tey dañu naan dafa araam, muy bàkkaar mu ca moom la cay amee. Kon lu araam buñ ko doon wax ci li mu gën a leere mooy loo xamante ne si boo ko bàyyee mën nga caa am tuyaaba, waaye boo ko defee da nga cay am bàkkaar.
Sama jama, est-ce que yenn saa yi fàggu lu xaraam mën na nekk rek lu nu sib ci benn jamono? Est-ce que yenn saa yi fàggu lu xaraam du ne ah lii de fàggu lu xaraam na, waaye nataa ji mooy lu nu sib la, wala boog heure boo fàggu lu xaraam rek, maanaam lii dal sa kaw rek mooy xaraam?
Léegi xam nga foofu, xam nga lislaam mën naa tere dara, waaye am na foo xam ne mën na ko faa mayee.
Maanaam?
Ngir lan? Ngir darura, ngir lor da ko waral.
Exemple.
Xam nga sun boroom tere nañu jëfandikoo medd.
Hurrimat alaykum maytatu.
Waaw, ma ngoog. Xam nga dem dama ne illa ma turirtum, am na fu mu waxee ne fa man iturra Ma waaw, maanaam mooy koo xam ne ad darura tubixul mahzuraat, mooy lii tere nañ la ko waaye dangaa loru, mooy boo ko defut sa bakkan mën na caa des.
ghayra mutajaanifin.
Maanaam ma jox la beneen misaal tey ci li gën a jege. Xam nga fàgguteef gi ñuy def nii ci banque yi, lu mel ni ki wàllu leblante bi, intérêt yi am ci banque yi dafa araam, dafa araam. Waaye l'islam mën na koo maye fenn, mooy bu fekkee nit ki lii bu ko amul du dund, bakkanam da caa aju, bu boobaa loolu l'islam mën na ko koo may. Waaye fii ak aggul nag bakkanam aju ca loola rek, nga xam ne mën na ko caa ñàkk, bu boobaa moom loola munta dugg ci buntub loru, munta dugg ci buntub loru. Kon li ma bëgg a wax mooy mbir mën nañoo wax ne dafa araam, waaye nag am na foo xam ne lislaam mën na ko faa mayee ngir ne lii kat bu ko nit ki defut bakkanam mën na caa aju. Saa yu ca bakkanam ajoo rek, bu boobaa lislaam dafa bokk ci ay daruriyaatam, mooy li ñuy tuddee sàmm bakkanu nit ki. Maanaam sàmm bakkanu nit ki moom daf koo ëppal solo.
Xifzu nafs.
Xifzu nafs. Nga xam daa bokk Waaw, ma ngoog.
dëgg ëppal xifzu diin. Ëppal ga xifzu nafs la.
Ad diin, al nafs, al nasl, wala li ñuy tuddee an nasab, al ird, yooyu yëpp lislaam Al aql daf koy sàmm.
al aql.
Moo tax yooyu yëpp, maanaam ginnaaw diine sax, boo xoolee bi ci ëpp solo mooy bakkan. Moo tax lépp loo xam ne lislaam daf koo tere.
Bakkan ak diine ba moo ne ci kanam, yaakaar bakkan a jiitu.
Bakkan.
Am na yoo xamante ni diine la, mais dañuy sóor bakkan bi ba bàyyi diine bi yenn saa yi. Maanaam tey jii ki sonn, yaa ko wax léegi.
Waaw.
Parce que diin bi mooy xaraamal na ne medd.
Waaw.
Waaye boo naree loru bëgg war a faatu ci àll bi nga lekk medd bi, donc foofu day mel ne nafs bi toujours mën a ci kanam.
Waaw, maanaam lislaam day sàmm bakkan bi, ndax bakkan bi bu fa nekkatut, maanaam dara du fa nekk. Xam nga Tartib.
Kon nafs moo ne ci kanam. Waaw.
Boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne bii moo war a jiitu, bii moo war a jiitu. Am na ñoo xam dañuy jàpp ne diine moo war a jiitu, am na ñoo xam dañuy jàpp ne nafs bi moom moo war a Moom moo war a jiitu.
Tartib bi, ordre bi, ah. Yow ban nga jàpp yow?
Man li ma jàpp mooy lislaam moom day sàmm bakkanab doomu aadama.
Balaa dara di xew.
Ndax bakkan bu fa nekkul dara dootu fa nekkati moom.
Doo balaa daa nam ne fa.
Waaw.
Sëñ Abdou Khadre, commentaire balaa may ñëw sama question ci li mu wax, wala amoo commentaire?
Ok, jërëjëf.
Bismillah.
Comme ni mu ko waxee rek, xëy na léeg-léeg li tax ñu naan sib araam ci wàllu jëflante yi, contexte bi moo koy waral.
Contexte.
Waaw, maanaam waxtu wi nit kiy jëf dara, léeg-léeg mën na nekk waxtu woo xam ne da du gën. Léeg-léeg jubluwaay bi, ñu xool jubluwaay bi. Léeg-léeg nga gis lislaam ne bàyyi leen dara saddan li daria, Ndax xëy na lii buñ ko bàyyiwut mën nañoo yóbbu ci ñu dugg ci lu araam. Kon boobaa loolu boo ko doon jox ab àtte ci fiq, da nga naan dañ koo sib. Lu tax ñu sib ko mooy ndax mën na laa yóbbu ci lu araam. Kon léeg-léeg toujours wala boog lu ëpp liy teqale luñ sib ak lu araam ci jëflante yi mooy contexte bi, siyaq bi ñu toll, waxtu wi ñu toll, waxtu wi ñu koy defee nii, jamono ji ñu koy defee, situation bi ñu koy defee. Léeg-léeg moo ñuy yóbbu ci ñu mën a wax ndax lii lu dagan la wala ndax lii dañ koo sib. Loolu nag ki koy def mooy ab faqih, mooy ki dégg fiq ba pare dégg jamono. Kooku moo ñu mën a wax ne lii fi ne nii moom daa araam ci yow, wala mooy ne lii fi ne dañ koo sib ndax mën na laa yóbbu ci lu araam boo ko bàyyiwut. Masalan loo xam ne dafa leerut, masala moo xam ne wutee da cee commencé am, xamaguñ daal fuñ ciy taxaw, kooku dañ naan la nañ def waqf, nañ taxaw daal def lii daal dañ koo sib, ndax mën naa am boo ko defee fekk mu nekk lu araam, dugg nga ci lu araam, ñu ne dañ koo sib. Léegi bu dee ci lim doon wax léegi muy daruratul xamsa, daruratul xamsa kooku mu doon wax ci bakkan ak diine buñ ci jiital, wax na dëgg, wax ji da cee wuute, waaye boroom xam-xam yi dañuy wax foofu ñaari qaayida yu am solo. Mooy bu fekkente ne wuute wuñ, dara xewut, Waaw, ñëpp ñu ngi ci jàmm, diine mën naa dox, bakkan mën naa dox.
dara xewule, ñëpp ñu nekk ci jàmm.
Boobaa jërul ñuy wax, maanaam saa yu ñu waree sàmm bakkan nañ ko sàmm ba mat sëkk, saa yu ñu waree sàmm diine nañ ko sàmm ba mat sëkk. Waaye saa yu sacrifier benn jotee nag, Nañ sacrifier diine ji ba sàmm bakkan ba nga xam ne bu jugee mën a sàmm diine ji.
nañ sacrifier diine ji.
Loolu moo tax ci fiq booy jàng, moo xam muy buntub jàpp, léeg-léeg ñu lay tiimloo, léeg-léeg ñu lay def loo nangam ak nangam ak nangam. Xam nga saxaabi ba nga xam ne dafa amoon janaaba daal di laaj, ñu ne ko il faut nga jëfandikoo ndox, mu jëfandikoo ndox daal di far faatu.
Daal di loru.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan leen yéen a ko rey.
yéen a ko faat, Waaw, noonu la ko waxee kay.
Ndax lan?
Waaw.
Ndax
seen ñàkk xam.
Saafaras ku xamul dara mooy mu dem laaj. Seenu ñàkk xam moo ko yóbbu mu faatu. Kooku li nekkoon kii ci moom rek mooy mu tiim. Loolu moo tax it nga gis ki nga ñuy wax al masu alal jabira, góom ñu ne la teg ci dara masaa ko. Looloo tax it nga gis ñu naan la booy julli jàkkaarloog loo xam ne mën naa faat bakkan, da ngay dem défendre ko ba pare ñëw daal di julliwaat wala yu mel noonu. Toujours rek ginnaaw bakkan moom mooy ki nga xam ne bu amul lislaam du taxaw, diine ji du mat sëkk, nañ ko sàmm ba noppi ndax mooy priorité. Buñ noppee daal di xool nag bu ñu taxawalee diine ji.
Bismillah, bismillah.
Xoolee ci wàllu koor. Xam nga fa man kaana minkum maridan aw ala safarin.
aw ala
Maanaam boo xoolee foofu nee na la bu fekkee da ngaa wéradi mën ngaa bañ a woor, mën ngaa bañ a woor. Bu fekkee du wéradi gu chronique, fa iddatu min ayaamin Uxar.
uxar.
Boo demee ba wéradi gi dañ, bis yooyu da nga koy fay. Maanaam loolu li may feddali mooy li sëñ Abdou Khadr wax, mooy kon bakkan bi lislaam loolu daf ko itteel, muy jëmmi bakkan bi. Ndax digal na la koor gi, waaye koor gi bu fekkee boo ko defee sa bakkan mën na caa xaj, bu boobaa dana la bàyyil koor gi ba keroog li la dal daa di dañ. Bu fekkee sax maladie chronique la moom, bu boobaa sax foofu far benn wa ala alladina yutiquunahu fidyatu, Nga xam ne moom bu boobaa sax koor ga dala koy teggil ne la demal nga leeli ji kon.
ta'am miskin.
Nga xam ne foofu l'islam moom jëmmi bakkan bi moom daf koo itteel.
Macha Allah.
Waaw, donte da nga gis ci yenn borom xam-xam yi nag ñu ne diine moom moo jiitu. Moo jiitu loolu moom ci tartib bi moom ay wuute la ci ñoom.
Macha Allah.
Ala kulli xaal l'islam moom ci ay mbir. Waaw.
Abdou Khadre.
Suubu Sëñ Tuubaa. Da nga gis ñu nettali ne moom musta jullee njulli, moom da ci benn jàpp mu julli ci ñaari jullee yu mel noonu. Waaye loolu dafa bokkoon ci xawaas ay xëy na masaayil ayaan daal.
Ndeysaan.
Loolu ay masala yoo xam ne da ko concerné woon la moom ci jëmmam ak fi mu àggoon ci digganteem ak boromam. Waaye li mu daan fatwa moom bokkut ak loolu. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nettali na ne
daan na ràññee loolu.
Daan na ràññee Ay mbiri boppam ak li mu daan fatwa.
ay mbiram moom.
Li nga xam ne moom la wax, moom lay wax taalibe yi ñu koy jëfandikoo.
Dëgg la.
Nit mus naa ñëw ci moom ne ko man daal damaa mënut a jëfandikoo ndox, ndax saa yi ma ko jëfandikoo damay sonal lool sax, waaye nag mënuma koo ñàkk.
Maanaam?
Mënuma koo ñàkk jëfandikoo ndax xër ak yu mel noonu. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, xoolal, mën ngaa tiim julli ba keroog ngay mën a jëfandikoo ndox. Ndax lan? Ndax daan ne ko ndax xifsu an nufuus muqaddama ala xifsi diin. Loolu mi ngi ci téere min fatawa boobu mooy wax. Nga gis ne kon toujours fatwa mën naa wuteeg xukmu bi nga xam ne moom la, xukmu sax si bi nga xam ne moom la kilifa yi jëfandikoo wala ab yonente ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ay xasaay si boppam yoo xam ne kenn du ko ci fekk.
dëgg li nga wax ne Bien sûr.
Ci.
Kilifa yi seenub dayoo Waaw.
Xaasatan laka min duunil mu'miniina. Ma ko
Seenub dayoo ak fa ñuy àgg ca suñu borom ak it la ñuy xam ca seen biir ak lañ mën a ndékku, léeg-léeg du bokk ak li nga xam ne moom la ab am mi ki nga xam ne moom xëy na dafa bëgg lu baax rek te lu baax tax koo jóg, mën naa am yaramam du àttan loolu, xelam du àttan loolu, kàttanam tamit du àttan loolu.
Jërëjëf sëñ Abdoul Khadre Bousso, jërëjëf sëñ Madiamba Niang. Yéen a ngi topp mbokk yi seen émission Les Grandes Conférences. Ñu ngi fii ci Touba, ñu ngi fii kër Soxna May Mbacke moom Cheikhul Khadim, di waajal li nga xamante ni mooy màggal gi. Tey nag gis ngeen thème bu am solo mooy kasbul xaram. Mais sëñ Abdou Khadre, kasbul xaram, al xaram, daanaka baat bi firiwu leen ko, maanaam ni ngeen koy waxee ci wolof moom ngeen koy waxee ci arab. Soo ko bëggoon tënk, lan mooy lu xaram? Maanaam lan mooy lu xaram?
Waaw, jërëjëf. Lan mooy lu xaram? Ci fiq ñoom dañuy wax ne lu araam mooy, ak ci aqida dañuy wax ne lu araam mooy loo xam ne dañoo gis ab yàq, ab texte ci alxuraan nañ ñu lii araam na, wala ci sunna, wala borom xam-xam yi dëppoo ci ne lii araam na. Borom xam-xam yi nag bu ñu dëppoo day am fu ñu ko teg.
Day delluwaat.
Day dellu ci alxuraan wala ci sunna. Wala ñu gis ne lii buñ ko defee daf ñuy mën a indi lor ju metti, du indi maslaxa mu boobaa dañ naan lii dafa araam. Ndax lan? Ndax charia yëpp dañ ko fee teg, comme ni ko Ibnul Qayyim di waxe ak ñu mel ne moom, dañuy wax ne charia li ko tax a jug yëpp mooy li masaalixi naas alal masaalix
fi jalbiha wa daf'i lil mafasidi.
Wa daf'il mafasid wal madaar. Kon toujours l'islam li ko tax a jug mooy xëccal nit ñi lu leen di amal njariñ, luñ mën a séen ci àdduna, waaye lu leen di ëppal njariñ ci àllaaxira.
Maanaam ñod di njëriñ, bijj lor.
Waaw, ñod di njariñ, bijji ko, waaye tamit jañ lor.
Jañ lor.
Dàq ko.
Ok.
Loolu moo tax a jug diine. Moo tax lépp loo gis lor ja bari ca rek, ñaari boo ko wëree ba wër ko, luñ ci mën di wute fa ñu mujj mooy ñu dafa araam.
Kon bu mën a déggee mooy lépp lu araam am na nas, maanaam lépp lu nu araamal am na nas moo xamante ni alxuraan la wala ci ahadis yi, wala bokk borom xam-xam yi dëppoo ci nii lii dafa araam. Lu tax? Ndax buñ ko toppee am na ay nas yu mu dëppoo. Wala boog ñu xool lii ak loraangeem dafa tar ba daanaka seenuñu si njëriñ, ñu araamal ko.
Ma ngoog, loolu daal mooy taarif bi nga xam ne moom moo ci gën a siiw ci wàllu fiqh. Léeg-léeg nag boo demee ci usuli yoon yi, ñoom dañ koy taarife, dañ koy xamle goo xam ne dañuy xool la cay fekk. Moom la Sëñ Madiama doon junj léegi.
Ah, la cay fekk.
La cay fekk.
Maanaam.
Moo tax ñaan lu araam mooy loo xam ne boo ko defee mbugal mën na la caa fekk, doo ca am tiyaaba. Mbugal mën na la caa fekk nag la ñuy wax, ndax kii mbugale mooy suñu borom, mën naa baale. Waaw, mën na la caa fekk. Waaw, xëy na mën nañoo bañ a jëfandikoo xat sax, ñoom maa yu aqabu rek la ñuy wax. Ala tarki ala fi'lihi. Loo xam ne boo ko jëfee mbugal mën na la caa fekk. Man mooy ndax moo ëpp lu muy am, mooy li suñu borom rëdd ku ko fi bàyyi, wala li suñu borom rëdd tere ko ku ko def, mooy lu ëpp mooy daf lay mbugal.
Dëgg la.
Waaye mën naa baale. Léegi tere googu nag fu ñu koy xamee, boo bëggee boole ñaari taarif yëpp, tere googu fu ñu koy xamee mooy nañ ko wëri ci alxuraan. Man naam tudd na ko, bu ko tudd sunna tudd na ko, bu ko tudd borom xam-xam yi tudd nañ ko. Mooy li tàmbalee ci saxaaba yi ba suñu borom xam-xam yi jamono yi, ñi ñu jàpp ay borom xam-xam dëgg-dëgg. Li tax mbir di araam mooy lu ci ëpp day ëmb mafsada, day ëmb lor ju metti joo xam ne boo ko doon méngale ak maslaxa ak njariñ, toujours maslaxa bi da koy lëng, da koy ëpp doole ba daaneel ko.
Maanaam foo fekk lu nu araamal rek, lorang ca gannaaw.
Lorang ci lor ju rëy sax.
Loru rëy.
Lor ju rëy, waaw.
Ok.
Lor ja bu ndawee léeg-léeg mën nañ koo sib, léeg-léeg ñu baale ko.
Très bien.
Waaw, waaye lor ju ngande sax mooy nekk toujours ci lu araam.
Léegi lor googu nuy ñëw, kasbul xaraam, bu ñu jëlee seen taarif bi ngeen jox mooy kon lu araam lu nekk ca gannaaw lor lu rëy ci nekk. Lan mooy lorub kasbul xaraam?
Waaw.
Fàggu lu xaraam, yan loraange lay jural kay fàggu ak yoon bu mu jaar?
Waaw, loolu sëñ Biram, ngir ñëw ci benn li mu koy jural bokk na ci mooy jaamu yàlla ak jaamu yàllaam, yàlla sun boroom mën na koo bañ a nangu.
Maanaam kuy fàggu lu xaraam.
Waaw.
Mën na jur sa jaam yàlla kenn du ko nangu.
Maanaam la ngay fàggu lu araam la. Masalan tey nit ki dafay aji màkk, waaye alal jami aji màkka alal ju araam la.
Bu boobaa aj Màkka googu suñu borom mën na ko bañ a nangu, ndax lam koy defee fàgguteef wa dafa araam.
Maanaam billet Màkka boo xamante ni.
Waaw.
Billet ba fàgginu wal baaxul.
Waaw.
Loterie la wala lu xaraam wala agression la.
Waaw.
Mënul dem Màkka.
Mënul dem Màkka. Loolu boo ko ca defee it, bu boobaa moom loola.
Maanaam kenn mënul jaamu Yàlla ci alal ju araam.
Ci alal ju araam. Mooy li ci jiitu mooy sag jaamu Yàlla moom loola Yàlla suñu borom du ko nangu. Beneen bi ci tege mooy boo ci doon ñaan it, ñaan ga suñu borom mën na ko bañ a nangu, ndax bokk na ci lor ji mooy ab Yàlla dafa bëgg ku koy ñaan. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Mooy nañ ma ñaan ma wuyu leen, ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ba du ñu ma ñaan man Yàlla dama leen di tàbbal sawara toroxal leen. Kon Yàlla suñu borom daa bëgg ñu di ko ñaan, te ab jullit dafa bokk ci lii ay mazahir, maanaam liy wane ne moom nangu na ne ab jaam la ci suñu borom, mooy mu koy ñaan. Léegi nag ñaan googu bu ko nit ki di def daa bëgg Yàlla nangul ko ko. Ah, léegi nag nit ki bu fekkee fàggu teefam dafa araam, muy dunde lu araam, bu boobaa ak ñaanam suñu borom du ko nangu. Ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci benn xadis, mooy fi muy wax ne inna Allaha tayyibun la yaqbalu Waaw, Yàlla ku sell la, ku teey la, du nangu lu dul lu teey.
illa tayyiba.
Daal di wax ne la mu digal yonent yi loolu la digal nit ñi. Ah, te mooy la mu wax ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa'malu saaliha. Mooy gis nga kon kulu min at-tayyibaati wa'malu saaliha. Kon fàgguteef woo xamante ne si wu dagan la, wu lew la, bu boobaa loolu day jàppandalal nit ki mu mën a jëf lu baax. Ci xadis boobu nag kon da ngay gis ne nit ki bu fekkee day fàggu loo xam ne lu araam la, jaamu Yàlla sax da koy jafe. Léegi ci biir nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali benn waay boo xam ne day tukki, maanaam coonob tukki bi jàpp ko lool, te bokk na ci yi nga xam ne Yàlla suñu borom daf ciy nangu ñaan mooy ab tukkikat, ab musaafir, Yàlla day nangu ñaanam, comme ni mu ñëwee ci xadis yi. Waaye nag ma nga sonn lool, am coono lool, waaye ma ngay tàllal loxoom di ñaan suñu borom. Yonent bi nee na waaye la muy lekk daa araam, la muy naan daa araam, ak colam daa araam. Mu ne fa anna yustajaabu la. Mooy kooku ak ñaanam Yàlla nangu ko du yomb, lu jafe lay doon. Kon bokk na ci lor ji rek mooy ñaan gi nit ki di ñaan da koy gàllankoor. Beneen bi, jaamu Yàlla gi nit ki bëgg a jaamu Yàlla, loolu du ko ko yombalal. Jaamu ga muy jaamu Yàlla it Yàlla suñu borom du ko nangu, ndax ci lu araam la koy defee.
Très bien.
Waaw, beneen bi ci tege it mooy fàgguteef ci lu araam, jàpp naa ne bokk na ci lim ñu mën a jural mooy askan wu dellu ginnaaw. Masalan tey boo xoolee sunu askan yi, bokk na ci li tax ñu sonn mooy leb gi ñu leb banque yi. Maanaam boo leboon banque tey mu teg ci ay intérêt yoo xamante ne si daanaka kenn xam nu muy toll.
Banque kenn mën ca leb.
Ah de, leb banque moom li gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi mooy dafa araam, illa lu dul xanaa darura. Bu te buñ ne darura, man li ma jàpp mooy loo xamante ni sa bakkan daf caa aju ci ni ma jàngee ci waxi borom xam-xam yi.
C'est ça.
Waaw, kon boo xoolee tey bari na ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, seen dund jafe na lool, te fekk la ko waral mooy leb banque. Mooy li suñu borom di wax ne yamxaqullahu riba wa yurbis sadaqaat.
Sadaqaat.
Waaw, nga xam ne loolu bokk na ci jeexital yi. Jàpp naa ne it bokk na ci jeexital yi mooy tey aw askan dañoo soxla seen ay ndaw. Bu fekkee dañuy bàyyi dorog, bàyyi sàngara muy dugg ci suñuy réew, loolu gis nañ li mu jural suñuy ndaw. Waaw, da nga gis ñoo xam ne dañuy jekki-jekki rek seenum xel dem, te ñooñu seenum réew mënoon na leen a jariñoo, waaye ñee fàgg gu ñuy fàgg lu araam di ko indi ci am réew, loolu dana tax askan woowu ci boppam mën na leen jural jafe-jafe ba mën naa nekk loo xam ne obstacle wala gàllankoor lay doon ci seen wàllu développement.
Macha Allah, am na solo, sëñ Abdou Khadre. Yéen loraange ngay yokk ci yi nga xamante ne mooy kasbu xaraam, parce que bu ñu déggee seen définition mooy heure boo jëlee lu xaraam rek loraange yu rëy ngi ci gannaaw. Donc bu nit dee def, parce que boo xool li ëpp ci mu wax, donte ne laaj na société bi, li ëpp day delluwaat ci ki nga xamante ne mooy kiy jëf-jëf ji, ki taal loxoom naan yaa rab yaa rab, bu ñaan ko naka lay Yàlla nangoo sa ñaan. Mais est-ce que amul yeneen loraange yu gën a rëy ki nga xamante ne rek moo ciy loru, moom mi nga xamante ne mooy jëf, que fi nga xamante moom lay feeñ, mooy yi ma commencé cité benn benn comme société bu yàqu?
Ok, jërëjëf. Xam naa li Sëñ Madiama wax, dama koy jéem a delloo ci mbindum Sëñ Tuubaa rek. Indi na xadis bi Muslim nett li ci ki nga xam ne day tukki, foo ko fekk mu nuru nitu Yàlla, ash'ath aghbar, comme ni ko xadis bi waxee, fu mu toll di tàllal loxoom naan yaa rabbi yaa rabbi. Yonent bi ne nañ koy wuyoo.
Fa annaa yustajaabu
Fa annaa yustajaabu lahu. Ndax lan? Ndax la muy lekk dafa araam.
La mi naan dafa araam, la mi sol dafa araam, day dunde lu araam. Kooku kenn du wuy ak ñaanam. Waaye noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee ci ay bayit. Waxoon na ne li ci jiitu ci fàggu lu araam ba noppi di ko dundee day tax nit ki sori boromam. Waxoon na ne laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Xam-xam lu mu bari bari, jaamu Yàlla lu mu metti metti, bu fekkente ne dañ cee boole di lekk lu araam, du am njariñ. Waaw, ndax lekk lu lew mooy indi yiw yëpp, waaye lekk lu araam mooy indi safaan yëpp. Looloo tax mu daan wax naan fa kul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti.
Mooy?
Bu fekkente ne yow mi bëgg a topp Yàlla, boo bëggee topp gi am njariñ, dee ko toppe ci lim digle, rëdd wi nga xam ne fi moom la rëddal ne la nga jaar fi, te mooy sàkk lu leew ba noppi di ko dundee.
Maanaam bokk na ci essence bi gaawal oto bi jëm ci yoonu Yàlla. Mooy essence ba nekk loo xamante
moom la sax daanaka leneen loo ci def lu dul moom mën naa tudd am ndox wala yu demee noonu.
Du ma dem fenn.
Waaw, foo xam ne essence lañ fa war a def wala gasoil nga def fam ndox, xam nga du dem fenn. Wala bu demee aw doxinam dana ñaaw.
Parce que boo jaawalee essence ak ndox, carburant ak kii la, essence ak gasoil, nga am problème.
Gis nga Oto bi ni muy def day kërëng-rëng yi ba keroog ba keroog.
rawatina boo defee ndox. Kon fàggu lu xaraam noonu lay def si ruux.
Loolu lay def ci nit. Loolu mooy xadis bee ko wax. Nit mën naa bari lu ñu tukki di wut Yàlla, foo ko fekk yaakaar ne kii moom léegi tey mu àgg. Lu yonent bi wax, fu mu toll mi ngi ñaan yaa rabbi yaa rabbi.
Ma nga ca daal.
Waaw, Wa mat'amuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa xudiya bil xaraam, fa anna yustajabu lahu.
mooy kër kër yi.
Loolu la mag ñi waxaat rek. Moo tax Sëñ Tuubaa naan Yàlla, xadis bi fi mu commencé mooy inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa Illa tayyiba.
tayyiba.
Moo tax Sëñ Tuubaa ne man amma rabbahu bil xaraami, ku jublu suñu borom bëgg koo jaamu waaye jaare ko ci ay tereem te mooy lu aram, falaa yafuusu dahra bil maraam, day sonn rek waaye du am dara. Falaa yafuusu dahra bil maraam. Man bil xaraami abadallaha falaa yakunu illa naadiman munsafila.
Mooy?
Kooku day jëm gannaaw rek. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a jaamoo Yàlla ci li aram, da ngay deltu ginnaaw rek.
Ki ci ban xasida la nekk li ngay wax nii?
Lii may wax mi ngi nekk ci Munawwirus Sudur. Am na faneen fu muy wane ne fàgg lu arab day indi diine ju suufe, tadayyun bu suufe.
Da ngay daif.
Waaw, nit ki day daif ci diineem.
Day lompañ
day ñàkk diine. Ba noppi it ay jukkoom dafay ñaaw. Loolu la doon wax naan lekk li gën a teey, li gën a dagan, bañ a lekk lu lënt mooy li nga xam ne moo ñu mën a indil lu baax. Daan wax ne nit ki lu muy lekk rek day feeñ ci ay jëfam. Te loolu boo ko xoolee rek da nga koy seetlu.
Waaw.
Maanaam nit ki li muy liggéey di ca dund toujours day feeñ ci ay jëfam. Bu waxee wax ji day juunu, day ñaaw. Ñaare bu jëfee ñu ne xanaa kii du nit.
Subhanallah.
Boo xoolee polémique yeeg yenn bës yu xaw a doy waar yi, ñi ëpp lu ñu koy am mooy ñi nga xam ne dañuy lekk lu araam. Daanaka ci ger la ñuy dund, wala daal alal ju araam joo xam ne suñu borom gërëm loo.
Lu araam daal, lu araam rek lay ñoo di indi.
Lu araam rek lay ñoo di indi. Boo ko defee nag Sëriñ Tuubaa daan ne loolu boo ko bëggee daw, da ngay xool fépp foo xam ne man bàkkaar mën na faa juddoo nga daw ko. Li muy wax mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Daan wax naan nit bu bëggee mucc day daw fépp foo xam ne mën na faa loroo. Daan ne mi mel ne jigéen ku ci bëgg a mucc da nga koy bañ a fréquenté, ndax boo koy fréquenté wala ngay fréquenté ñu koy fréquenté bu yàggee.
Il ne faut pas créer les conditions.
Ma ngoo ko.
Ok.
Daana digal taalibe naan leen ijtanibu aklal xaraami yaa mala, yéen mbooloo mi de leen bàyyi, de leen wattu, de leen sori di lekk lu araam. Falam yazal anil huda mukabbila, ndax day gàllankoor kuy dox jëm ci Yàlla, daf koy gàllankoor.
Maanaam biir bu feesee lu araam day yéexal kay dox jëm ci yoonu Yàlla.
Bu fekkee jug na sax bay yéex.
Du dem.
Waaw. Ma ngoo ko.
Da ngay tënk.
Daan ne daana wax ne it comme ni Sëñ Madiama wax ne day tax ñu nangu sa ñaan. Bokkoon na ci teggi ni ñaan yim lim ci Masaalikul Jinaan mooy di wattandiku lu araam, ci di ko lekk ak di ko naan ak ci di ko wax ak di ko sol, ba noppi di sellal. Booy ñaan ngay ñaan Yàlla te Yàlla tax. Dana tax it léeg-léeg cër yi diis ba du mën a jaamu Yàlla, doo mën a taxaw guddi. Ñu baree bari daanaka buñ lekkee la ca tege mooy nelaw.
Ku saala.
Day mel ne seen cër yi day dee.
Maa ngi naa fex la sax.
Waaw, loolu Ma ngoog, lekk lu araam moo koy indi.
Kusaala googu.
Waaye buñ ñëwee ci suñu jamono ji, lekk lu araam li muy jur ñëpp gis nañ ko. Suñu borom lu mu waxoon: man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min wa huwa mu'minun fala nuxyiyannahu xayaatan Tayyiba.
tayyiba.
Ku jëf-jëf ju baax fekk nga Am pas-pas bu wóor. Jëf ju baax mooy fi Yàlla rëdd rek fi ngay yem, fi ngay tàmbalee, fi ngay yem.
Bien sûr.
Ci lu baax rek ngay dox. Xam kooku moom lu araam taxul ñuy wax.
Bien sûr.
Kooku day am xayaat tayiba, day am dund gu teey, dund gu dal, dafay am istiqraar ci ak dundam. Waaye waxaat ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu Wala yashqa.
wala yashqa.
Li ma rëdd mi ngi nii leer na, ku sax ci samay ndigal doo réer, doo sànk, sa dund du naqari. Waaye lu mu ca teg, wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan Danka.
danka.
Képp koo xam ne bàyyi na li ma digle, aw ci yoonu boppam di def lu araam, kooku dund gu xat lay am. Dund gu Mooy waaw.
Dankan mooy dund gu karaj. Mais jamono ji lépp a karaj, cheikh bi, ñi ngi wax prix dafa yokk, cherté de la vie. Kon day mel ne kon lii conséquence comportement doomu aadama la.
Ma ngoog, daanaka la Yàlla waxoon rek, lépp lu leen dal yéen a ko teg seen bopp.
Bi maa kasabat.
Bi maa kasabat aydiikum. Waaye buñ ko doon xool ci suñu jamono ji tey, mën na maa wax ne taaqa shababiya mooy énergie bi ñu waroon a séentu ci ndaw ñi. Sénégal ñaata ndaw fi nekk, kenn xamul nu mu toll. Ci misaal, dugal ci université.
Plus de 10 millions nañu wax.
Xoola.
Si 17 millions yi, 10 millions ay xale nañu.
Léegi boo demoon université rek taxaw di xool ndaw ñi, ñi ñu toll kenn xamul nu mu toll. Waaye ba tey lu tax mënuñ leen a, léeg-léeg orientation sax day jafe. Léeg-léeg bu ñu leen orienté, condition yu baax yu ñu leen teg day jafe. Léeg-léeg bu ñu demee ba génn, wutal leen liggéey day jafe. Ndax lan? Ndax dafa mel ne alal ji ba tey tegoogut ci yoon wi mu war a tege. Loolu fàggu def lu araam moo koy indi. Maanaam fii ak ñi ngi siif, ñi man am accès ci alal ji ñi ngi koy siif di ko xañ ñi nga xam ne mënuñ fa àgg, jafe-jafe day am.
Très bien.
Waaye taaqa shababiya boobu, énergie boobu tamit ñàkke nañ ko ci ndaw yu bari, dañoo jug rek seenu yoon leerut, ñu jaar ci ñàll yi di def lu defuwut. Ñooñu tey bu fekkoonte ne am na ñoo xam ne ñi ngi tux lu baaxut, am na ñoo xam ne ñi ngi naan bay tërëf fu ñu toll, am ñoo xam ne bis seet ñu màndi. Léegi ñooñu tey bu fekkoonte ne nekk nañ ay nit yu correct yoo xam ne jàngal nañ leen li ñu leen war a jàngal, teg leen ci yoon ba ñuy liggéey.
Jàngal leen, yar leen.
Jàngal nañ leen, yar leen, teg leen ci yoon, jox leen ay moyens, ñoon xoolal lan lañ mën a indi Sénégal.
Maanaam doole gi ne, kattan gi ñu yore mooy énergie boobu.
Énergie boobu.
Léegi dañ ko mujj di ko wàññi ci ay sàngara, ay seetaan ay film.
Ma ngoog.
Ak di rayante.
Léegi loolu kasbul xaraam moo ko indi. Maanaam tey bu fekkoon ne li araam duggut, maanaam xeeti dorog yeeg sàngara seeg ak yeneen yu ni mel duggut ci biir réew mi, wala njublan yi amut ci biir ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi.
Mooy corruption bi.
Waaw, kon lu baree bari mën naa saafaraw.
Très bien.
Waaye tamit bokk na ci lim indi mooy foo xam ne mënoon nañu fa jëlee alal fu baree bari, léegi mënut a am.
Maanaam?
Tey da ngay gis alal ju bari ñu ne yoon teg na ci loxo, ndax xëy na borom daa leb banque ba Amatul lu mu fay, dañ ko saisir.
Bien sûr, ñu saisir. Oui.
Alal jooju fekkoon ne yoon tegu ci loxo, lan la mën a jur? Kenn xamul nu mu toll. Waaye bokk na ci lim indi it mooy confiance yombatut. Nga gis nit muy sa mbokkum jullit ñëw leb la nga lebal ko, wala mu ñëw wax la dara, ab projet ne la dama ko bëgg a def, nga d'accord ci, yombatut. Ndax la? Ndax jamono moo yàqu, loolu la ñuy wax. Ñooñ jamono ñoo yàqu.
Macha Allah.
Ñooñ jamono ñu ci ëpp dañoo yàqu, ñu ci ëpp am ci ñoom confiance yombatut. Loolu kon bokk na ci conséquences yi di jëfandikoo lu araam wala nga koy fàgg. Tax na it xiiroo be ŋaayoo yu bari. Da ngay gis ay famille yuy xeex, lu koy waral alal. Kenn bëgg a tëdd ca miraas ma, wala kenn bëgg a def njublang ca yëf ya, wala am na ci ku ca trian morom ji, wala am na ci koo xam ne suturaal nañ ko ba
Kon miraas bu jaar yoon mën na nekk kasbul xaraam.
Lu araam la kay. Lekk alal jirim ci la bokk.
Dëgg la.
Laa taakulu amwaalal yataama zulman. Innama yaakul inna allazina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira. Moom lu ko gën a doy waar amut. Ndax dañuy wax ne ab yatiim Ci fi ab jirim dafa néew doole.
Mooy njirim.
Amatul ku koy encadré, ku koy taxaw. Moo tax suñu borom sonn ci. Suñu borom xuppe ci, wane ci mbugal mu metti.
Day mel ne sëñ Abdou Khadre sax.
Bismillah.
Ba waa ji ñëwee ci yonent bi salaay sallam bëgg a jël alalam lépp, mu ne daf koy sarxe wala yu mel noonu. Yonent bi salaay sallam daf ne ko: an tadaa iyaalak agniya, nga bàyyi leen ñu oomal sa njaboot, moo gën nga bàyyi leen ñu ñàkk. Waaw, nga xam ne kon alal jooju nga xam ne waajur wi daf ko fi bàyyil doom ji, buntu la boo xamante ni si ni ko alxuraan jàngalee, moom mën na cee tabax dund ak addunaam. Léegi nag buñ ko xañee rek, mooy day mel ne xañ nañ ko lu am solo ci ak dundam. Moo tax boo demee ci xadis bi sax, ci sab'ul mubixaat, yonent bi salaay sallam daf ko ci boole.
Mooy bi mu waxee ashirku billah, bokkaale Yàlla, as-sihru, aklu riba, daf ne aklu maalil yatim, muy lekk alalu jirim. Te loolu mu ci wax it day mel ne am na jafe-jafe ci jamono ji. Waaw, ndax da ngay gis koo xam ne waajuram dafa génn àdduna, alal mu bàyyee ko alal majeur agut, ñu ne nijaayam wala diw sàngam moo ko téye, moo ko dencal, fekk kooku moom ma nga ca yeneen moom. Bu ko defee nag bu waaw, yooyu day am, day am, day am, day am, day am.
Mais jamono ji ñu nekk nga xamante ni léegi dañ gis ni lu xaraam daanaka suñu bët yi dañ ko tàmm miin a gis ba jàppee ko sax lu dagan. Dañ naan la kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Da ngay gis nga léegi li xew ci média yi, ñu ngi koy wax ay kilifa, ay député yu yoo xamante ni day faux billets, ay député faux passeport diplomatique, ay faux médecin au Sénégal, ay faux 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 lu nekk, faux gendarme. Am na koo xamante ne faux médecin la boo xamante ni 7 ans mi ngi ci dugal njaboot, jëndal njabootam. Mais faux yooyu bare biir Sénégal, pour yow lan moo ko waral? Maanaam dëkk boo xamante ni bu nu delluwaat ci bindu mag ñi, mu nekk ñoom seen cosaan ak li ñu jàngale mooy jub, mais malheureusement boo xoolee Sénégal, y a beaucoup de faux. Yow, pour yow lan moo waral faux yu bare yooyu?
Waaw, loolu de man li ma ci jàpp rek mooy li nga njëkk a wax, sëñ Biram. Xam nga mbir mu baax moom ak mbir mu bon, mbir mu bon mi lu mu bari bari du tax mu yem ak lu baax. Waaw, ba faaw nag. Waaw, la yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul walaw ajabat kasratul xabiis. Maanaam ñoom ñaar moom mënuñoo yem. Léegi nag li am mooy dama jàpp ne jafe-jafe yi ñuy dund nii, te léeg-léeg nga dégg ko ci ay kilifa, bokk na ci li ko waral mooy ñàkk a jàng, ñàkk a xam. Maanaam ndax xam-xam bu jiituwul ci nit ki, rawatina xam-xamu diine, bu boobaa mu dugg ci ay ndëgg sarax day yomb, day yomb. Ndax yaakaar naa bokk na ci boo demee ci Laxdar yi li ñuy wax mooy Yàlla araamal na ci bépp mukallaf mu jëf benn jëf te xamut.
Xataa ya'lama xukma la fii.
Magoog te atte te xamul atte ba. Léegi nag ñun dañoo bari lu ñuy def loo xamante ni si xamuñu la ca diine wax, xamuñu la ca diine wax. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day def ba pare naan lan la ci lislaam wax, lan la ci lislaam wax. Nga xam ne moom def na la muy def ba pare, te ab jullit bala muy dugg ci dara daa war a xam la ca lislaam wax, daa xam war a xam la ca diine wax. Kon benn jàpp naa ne ñàkk jàng gi diine bokk na ci li waral li nga tudd léegi nii.
D'accord.
Beneen bi ci tegee it mooy ñàkk a jëfe sab xam-xam.
Maanaam jàng nga ba xam waaye jëfewoo.
Waaye jëfewoo ko.
Ok.
Te koo xam ne dafa am Waaw, koo xam ne dafa am xam-xam te jëfewut xam-xamam, moom mbaam mu sëfi téere ñoo yem.
wa amilu. Kon da nga yaakaar ñu bëre li ñuy def xam nañ ko, mais ñoo ko bëggul def.
Waaw, ci lu wér a wér. Nit day xam ba pare wëlbatiku def leneen. Moo tax sëñ bu mag bi doon wax ne wa man xawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu.
Mooy lan?
Koo xam ne da ngaa am xam-xam te jëfewoo ko, manees naa wax ne yaag mbaam mu sëfi téere yem. Te loolu mooy masalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara.
Asfara.
Waaw, nga xam ne yaa ngi mbaam mu sëf ay téere yéen yem. Kon jàpp naa ne ñàkk xam-xam ak am xam-xam ba pare jëfewoo ko, loolu jafe-jafe la. Bi ci des it mooy ñàkk a maanaam di importer yeneen culture, maanaam.
Maanaam jéggaani.
Jéggaani.
Jéggaane yoo xamante moomuñu ko.
Moomuñu ko.
Mu feeñ ci ñun léegi.
Mu feeñ ci ñun. Ndax société bu man di doon dafa am lu leen Yàlla bindee, ñu am seen ay réalité culturelle, seen ay réalité économique, seen ay réalité ci wa maanaam dafa am lu leen Yàlla bindee noo xamante ne bokkuñu ko beneen askan, beneen société. Léeg-léeg nag yow boo bàyyee li nga nekk jéem a jël la kële nekk, bu boobaa léeg-léeg sax mën naa am la ko cay jig moom, yow ci sa bopp du la jig. Te ñun nag ay jullit lañ. Jullit nag moom dafa war a tënku ci li nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom jàngal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp naa ne loolu jafe-jafe la ci. Beneen bi it mooy li ñu tuddee mondialisation.
Al awlama.
Al awlama. Xam nga mondialisation bu ñu ko waxee mooy adduna bi ni mu xëttaloo léegi.
Mu nekk benn xariya.
Xam nga masalan yaa ngi gis ñoo xam ne affaire wàllu ngóor jigéen moom lañ jël def ko mu nekk seen métier. Ay jamono ku ne la woon ngóor jigéen dana nekk métier.
Mais dégg naa daa dox de.
Ah, daa ci lu wér a wér sax. Am na ñoo xam ne wàllu
Passeport moom boo bëggee passeport, boo gën a passeport diplomatique, boo ko bëggee am wala nekk réfugié da
Boo ko nekkee daanaka loo bëgg léegi mën nañ la koo defal. Buñ lay xatal ak
Mais nekk ko jigéen passeport xaraam la.
Ah, moom koy weesu na ko nekk sax moom.
Wala boobu xaraam la moom, du kas moom xaraam la.
Waaw, moom jàpp ma ne sax loolu lu ñu war a def la. Waaw, waxuma la sax ngóor jigéen sax foofu sori na, waaye tey da ngay gis ñoo xam ne daanaka fecc la ñuy def mu nekk seen métier.
Fecc du liggéey.
Fecc du liggéey di.
Déet, déet, sëñ bi, déet, dukkat nag.
Laajal sëñ Abdou Khadre ba nga xam ne.
Ah déet, yow laay laaj, fecc du liggéey.
Waaw, fecc moom.
Ah, yow nga gis sénégalais bind si kiom danseur.
Waaw.
Mos na ma dégg koo xam ne mu naan ci lay dundal sama ndey, sama baay, sama métier la, nangam ak nangam.
Kon danseur xasbul xaram la, kasbul xaram la.
Ci lu wér a wér loolu.
Lutteur nag?
Ndax jëmmi jëf ja daa
Lutteur. Lutteur kasbul xaram la.
Nii ñu koy defee nii moom daa daa araam, daa araam.
Déet saa Kon mbëri lu xaram nañuy def.
Waaw, li ma jàpp mooy fàgguteef gu araam la.
Kon mbër mënul dem màkk ci cachet.
Déet, jàpp moo ko.
Sa yaa ngi araamal rek. Déet, bàyyi Abdou Khadre, yow laay waxal kay, maa ngi ñëw Abdou Khadre.
Sëñ Abdou Khadre moom mooy faqih.
Saa bi wala.
Man dama koy mottalil rek, dama koy mottalil rek.
Kon mbëri mënuñu dem.
Waaye jàpp naa ne yooyu yëpp, bëri bii ñuy def nii ak ni njabar geeg ak yi ci dugg ak yëpp rek, loolu moom daanaka manees naa wax ne day dugg ci pàgguteef koo xamante ne si daganut, lewut. Waaw, lewut.
Abdou Khadre.
Waaw.
Sëñ Madiam wax lu am solo.
Waaw.
Fecc mën na nekk liggéey. Da ngay soo am danaan ñun dañuy dem Europe gis ay écoles yu mag, danseur professionnel li ngay nekk ci classe bi nga am professeur musique ñëw.
Jeexal foofu sax bala mooy bala Sëñ Abdou Khadre di ñëw di teqantal ci wàllu fiqh, moo jàpp naa ne njiit yi jafe-jafe lañ ci, maanaam jafe-jafe yi ngay wax nii, maanaam njiit yi ci boppam am njiit yoo xamante ni si xëy na le seenum ñàkk jub. Ndax boo amee suñu borom mi ngi wax ne wa ida aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa dammar, maanaam ci suratul Isra bu ñu bëggee alak aw xeet wala ab dëkk, maanaam njiit yi ci seen bopp rek lañuy def ñoo xamante ni dañuy jàdd aw yoon. Waaw.
Mooy corruption, mooy ger bi.
Mooy ger bi. Maanaam tey da ngay dégg koo xam dañ naan la njiit la ci nangam, mu def loo xamante ne si dañu naan lii nees ko war a mën a defee sax ci nit ñi rek, waxantuma la koo xamante ne si dañu naan njiit la. Kon njiit yi nga xam ne ñoo war a joxe exemple, war a joxe royukaay, ñoom ci seen bopp rek dañoo am jafe-jafe, dañoo am Ndax ñoom seen pàgguteef rek da ngay gis koo xam ne ci politique léegi day dugg ci politique.
Te loolu day bokkaale ci muskila yi. Balaa muy am at mu nekk milliardaire.
Ñu ne la am na samay kii, am naa nangami milliard, am naa nangam, am naa nangam.
Te xamoo loo liggéey lu ko koy jox.
Nga gis koo xam ne dañ naan la fonctionnaire la, ñu ne la salaire am nangam la, te salaire am bu fekkoon niñ ko waxee loolu rek lay ca lay yem.
Te lekk ci naanu si.
Waaw.
Toll la mu am.
Ngir mu am milliard sax jafe-jafe lay doon. Ñu ne la nag kii am na nangami milliard, léegi kooku fan la ko jëlee?
Kon kuy dund ci corruption, kasbul xaram la.
Kas corruption moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla rëbb na ku koy def ak kam koy defal ak sax ka nekk ca diggante ba, ñoom ñëpp Yàlla soril na leen yërmandeem.
Maanaam kii gere ak kani ger ñëpp ñu ci rëbu Yàlla.
Waaw, ma ngoog, mi ngi mel ni ki ci sàngara rek, ka koy transporter, ka koy jaaye, ka koy def nangam, ak képp koo xam ne sa loxo laal na ca rek.
Balaa ñëw Cheikh, kon en parlant de sàngara ak Sénégal, gis na ni danañ wax ñaata tonne de litre ñoo, ñaata tonne de sàngara ñooy dugg ci Sénégal gi. Te jullit ñoo koy mandé. Donc loolu tamit dafa bokk ci kasbul xaram.
Ah, ci lu wér.
Wala sàngara dafa xaram rek?
Sàngara moom daa, sàngara moom, jëmmi sàngara ci boppam ab jullit da ko wërta moom, comme li Sëñ Abdou Khadre wax.
Mais naan gi, naan bi koy jullit bi naan du kasbul xaram, mais def lu xaram la.
Def na lu
Ka cay liggéey moom moo nekk kasbul xaram.
Daa ci lu wér a wér, waaw. Naan bi ko jullit bi di naan moom ma ngi def innamal xamru wal maysiru wal ansab, loolu kay moom.
Rijsun min amali sheytaan fajtanibuuhu.
Waaw, loolu moom ci jëfu seytaane la bokk, waaw.
Baax na. Ma ñëw si sama sëriñ.
Nga ñëw ci Sëñ Abdou Khadre.
Am nga fi ay bor yu bëri saa dafa ne si yow lay wëy day wax di la xool rek, kon jàpp ci lépp. Ndeysaan, macha Allah, li ngay wax tamit leer na. Xam naa da nga wàcc sa bopp rek, waaye li nga wax leer na naa ñi. Mais cheikh bi dafa lu am solo, parce que ñun dañuy nekk ci média yi wala boog di tukki yenn saay, nga dem ci benn université bu mag, ñu la kii professeur de musique la, musique lay jàngale, mu ñëw jàngale ay mesures do ré mi fa, jël jàngale ay xam-xam yu bëri. Ñu ne kii prof de danse la, danseur la, muy jàng chorégraphie, tëbaka dal ñaqatooy xepp. Léegi kii moom mu ne kooku lu xaraam lay def.
Waaw.
Damay laaj rek.
Am na ci loo xam ne moom yaa ngi ma koy laaj, waaye yaa ma gën a xam. Sax xam naa daa ragal rek moo tax mu tontu ba mu yàgg mu xaw a reculer tuuti. Waaye li am solo mooy dafa bari ci Sénégal ñoo xam ne dañoo pareegul pour jëfandikoo diine daal. Ñoom noppeeguñ pour jëfandikoo diine. Li leen amal solo rek mooy lu mën a dugg ci seen poos, luñ mën a dundee ak nu mu mën a amee rek baax na. Fi ne yow xëy na yooyu yaay toog di ko laaj, waaye ñoom ñemewuñ koo laaj, ndax fecc araam na dagan na, ndax musique araam na dagan na, ndax lii ñuy def nii mën nañ ko tudde ger wala mën nañ ko tudde ger. Loolu dañ koy jëlee dem rek. Jàpp nañ ne daal boo laytoo ba ne samay waajur laa koy defal, ñoom laa ci dundale, wala nga laytoo ci ne dama ciy jënd ay billets màkk di séddale, wala nga laytoo ci ne maa ngi kii waaye maa ngi def lu baax, maa ngi tabax ay jumaa ak ay jàkka ak yooyu yëpp, te loolu lépp to mun ta tax mu dagan, ndax jëmmi fàggu yi ni moo araam. Xëy na ne fecc rek araam na, loolu du yomb.
Fecc da araam.
Waaye ni ñu koy defee ci anam gi ñu koy defee Sénégal, Loolu moom amut ak nattable.
Ah, mënoo wax Fecc dafa araam, mais am na feccin yu araam.
Ci lu wóor.
Sénégal bi gën a noot moom boobu mënul dagan.
Mooy bi ñuy gis ci seen télé yi. Wala seen télé bi amut.
Te sama sëriñ, xeer yaa ngi ñëw nag.
Bi ñuy gis ci seen télé yi kay, wax dëgg Yàlla, kenn xamul lu mu doon.
Boobu daa araam.
Waaw, jaxasoo góor ak jigéen, maanaam góor gu mel ne jigéen, jigéen joo xam ne amatul benn awra, léppam mu ngi ci bitti, nu ko neex lay def. Kay wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko daganal. Bu ñu waxoon ne sax jëmmi fecc dagan na, la ca rax sax tax na ba kenn mënu ko daganal. Boo jëlee musique bi noonu, boo jëlee bëre bi noonu, waxumal dara, waaye li ci nekk ci sànq alal rek kenn xamul nu mu toll.
Sànq alal.
Sànq alal mooy dugal alal ci foo xam ne gisoo njariñ la. Ban njariñ la ñu jural ci Sénégal? Kenn xamu ko, kenn xamu ko. Maanaam lu ci baree bari, ñi bëgg a lekk alal ñooy làqatu ci ginnaaw loolu ngir lekk ko suñu alal, waaye ñun ba tey gisuñ ci suñu bopp. Kenn xamul lu mu ñu indil, kenn xamu ko.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, émission Les grandes conférences. Ñu ngi jeexal parce que ñu ngi troisième point bi mujj bi. Di gërëm bu baax sama sëriñ, sëñ docteur Abdou Khadre Bousso, n'est-ce pas, jàng lu am solo, nekk faqiix, jàng itam maîtrise li nga xamante mooy finance islamique. Waaye sama sëriñ, sëñ Madiama, n'est-ce pas, Ñang, moom it xam-xamam leer, mu nekkaat itam koo xamante ni day def ay baxs yu am solo. Boo doon tënkal benn waay yoonu murit, moom xamu ko, wala boog nga bëgg ko xamal xamal gu gën a maanaam jub wala bu gën a gàtt, nan nga koy tënkalee maanaam yoonu sëñ Touba?
Waaw, jërëjëf sëñ Biram. Xam naa ne damaa xamut am na lu ñu doon kii, bu fekkee mën naa cee ñëw.
Bisimilah, bisimilah.
Ci nu mu gën a tënkoo.
Micro bi.
Mooy li ñu doon wax nii ci wàllu fàgguteef wu araam, koo xam ne day jaay ak jënd, client yi wër ko, mu ne léegi waxtu julli wi naa ko yóbbu ba àgg kër ga wala ba waxtu sàngam daal. Loolu bu ñu delloo rek ci sëriñ bu mag bi moom, sëñ Basiiru mi ngi nettali ne daawul nangu ñu di ko defal dara bu fekkee waxtu julli yi dafa teew. Nga xam ne ñi nekkoon ak moom sax xam nañ ko ci moom, ba bu ñu daan def dara sax ba waxtu julli jot, loolu moom fa lañ koy teg. Loo ko daan defal it, ginnaaw bi waxtu julli jotee, bu ko yëgee danaan nañ ko firi, maanaam nañ ko firi. Bu fekkee luñ mën a yàq la, ñu ne nañ ko yàq. Bu fekkee loo xamante ni si maanaam bu loolu mënta nekk, mu ne nañ ko sarxe ji, waaye moom du ko jëfandikoo.
Maanaam du jëfandikoo loo xamante ni jamono ban koy fàggu.
Waaw.
Maanaam al amal daa jotoon.
Ma ngoog, waaw, nga xam ne maanaam ibaada, muy jaamu
mooy al amal daa xam nga yaa ngi ibaada mooy amal, moom bu ne amal rek moom mooy waaw.
Ma ngoog, amal bi dafa ñëw muy muy jëf ju baax wala muy jaam.
maanaam Xalaalam bu teewee amal teew. Kasbul xalaam day nekk kasbul xaraam.
Ma ngoog, ci lu wér.
Dégg naa la de.
Waaw.
Loolu moom tasawuf la moom.
Loolu mooy wax ji, waaw.
Yéen nee na ma commencé formé ñëw rek.
Waaw, loolu mooy mbir mi.
Loolu tënk yoonu murit.
Yoonu murit bu ñu ko doon tënk, man de ci sama tënk rek dama naan yoonu murit yoon la woo xam ne mooy al imaanu bi tawxiid, mooy gëm Yàlla, kennal ko. Te loolu sëriñ bi jàngale na ko ci ay bindam, bi ci des dund na ko. Al islaamu bil fiqhi mooy jaamu Yàlla ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu fiq. Te yooyu it sëriñ bi li ci ëpp solo nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk, sëriñ bi jàngale na ko. Beneen bi mooy al ihsaanu bi tasawuf, te mooy li ñuy tuddee rek al axlaaq, muy jikko ju rafet, jikko ju rafet. Kon dama naan gëm Yàlla, jaamu ko, rafetal. Daanaka bu ma ko doon tënk ci sëriñ bi, bi ko tubaab bi laajee, moom noonu la ko tënkee. Yooyu nag mën nga koo teqantal nag, len lu ci nekk nga am yoo ca dugal ak yu mel noonu.
Jërëjëf.
Waaye daal dama naan mooy al imaanu bi tawxiid, gëm Yàlla, al islaamu bil fiqhi, al ihsaanu bi tasawuf. Bu ma doon wax yoonu murid, dama naan mooy lii. Ci biiram nag am na yeneen yuñ ca mën a teqantal, ràññeetle ko, xam-xam baak jaamu Yàlla gaag kasbul xalaal ak xidma ak yooyu yëpp mën naa duggaale ci biir.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Madiama. Al oustaz cheikh bi, docteur, looy boo doon tënk yoonu murid, benn xasida wala ay xasaayid, benn bayt, ay abiyaat wala benn wax, benn qaida, lan ngay tënk?
Mu doon wax ci, ma ñëwaat tuuti rek ci lim daaneele, mooy ñi nga xam ne dañuy fàggoo alal ju araam wala dañuy fàggoo alal nuñ ko mën a fàggooy rek baax na ci ñoom pour ñoom. Sëñ dafa am lu mu ci waxoon lu am solo. Dafa waxoon ne wa baadu faalam anna gayra mashtagal fatan bihi ilmun wa diinullahi jal.
Mooy
li gën ci li nit ki war a yittewoo mooy xam-xam ak am diine. Daan ne nag man faatahu haadaani fi dunyaahu Mushtaxilan bil maali an hudaahu. Képp ku fi bàyyi ñaar yii di wut alal rek, faaliwu dara, kooku fa maa lahu gadan siwal azabi wa niqmatillaahi bil irtiyaabi.
Mooy lan?
Li koy xaar ëllëg mooy mbugal ak merum suñu borom.
Maam business business rek, amul jaamu Yàlla, amul sellal.
Mooy li nga wax, alal dees ko liggéey, dees koy lijjanti.
Waaw.
Bu fekkee lijjanti ga loolu lañ ci jubal ak luubal, loolu moo leen di xaar.
Dóor quoi, dóor.
Waaw, dóor ci baat bi ñu ko xamee léegi loolu lay firi.
Waaw, mooy baat ba rek.
Waaw, léegi nag laaj bi nga mujj a laaj.
Waaw.
Muy yoonu murit, xëy na duma ko xam ne ci bayit wala ci waxi sëñ bi, ndax dafa yaatu te sosaaroo. Mën na maa wax daal ne yoon wi ab système la boo xam ne dafa ñëwoon am ku muy wut, am fu mu koy yóbbu, teg li ko fay li koy jëlee fi mu déparé ba fa mu jëm. Ki muy wut mooy muridullah, ki nga xam ne Yàllaa ko tax a jug, pare na pour def sacrifice yëpp ba àgg ci suñu borom. Ka muy wut mooy Yàlla. Fi mu koy jaare mooy ci jaamu ko ak ci yeneen wasaa'il yëpp. Jaam gi nag mën naa yaatu, mën naa nekk jàng Alxuraan, mën naa nekk jëfandikoo wirdu, mën naa nekk fàggu lu lew, mën naa nekk xeetu askar yëpp, mën naa nekk xidma, jëf te Yàlla tax. Muy daal benn méthode boo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko posé, andi ko ci askanam ne ku bëgg ñëwal jëfandikoo méthode bi mu mën laa àggale ci suñu borom.
Macha Allah, muy lu am solo. Looy tënkee sama sëriñ, ñu tëj émission bi jeex, looy tëjee?
Xanaa di la sant, di la gërëm, di gërëm mbokk yëpp. Di ñaan tuuti rek.
Sama sëriñ, looy tënkee?
Jërëjëf sëñ Biram, xam naa ne di sant, di gërëm.
Alhamdulilah.
Di rafetlu taxawaay bi.
Alhamdulilah.
Ci modération bi.
Dëgg la.
Xam naa ne moom li sëñ Abdou Khadre doon wax, kuy ñëw say boo nga wàcc.
Dëgg la, waaw, sant borom.
Di sant sëñ Abdou Khadre, ndax moom mooy faqih bi, man du ma faqih. Daanaka mën na maa wax ne gëstu bi gëstoom la.
Ndeysaan.
Ñun dañu doon ñëw rek di ci ànd ak moom.
Alhamdulilah.
Di ko wéttali.
Ndeysaan.
Boo ko defee lu ci jaar yoon rek, ñu xam ne ci Yàlla suñu borom la.
Ndeysaan.
Lu ci dëng it, ñu xam ne ci matadik doomu aadama la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit, moo doon seen émission Les grandes conférences fii ci Touba, fii ci dëkk bu mag bi. Ñu ngi fii kër Soxna May moom Cheikhul Khadim, di waaj li nga xamante ne mooy 18 safar. Tey suñu thème moo doon lan? Li nga xamante mooy kasbul xaram. Suba ñu wàcce beneen thème bu gën a am solo, lu jub ci borom bi la, lu dëng ci mati doomu aadama la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.